The ECOWAS resident rep in the Gambia, and all his delegation. I also want to recognize the director of Youth and Sports Center, Dr. Francis Chuk, and his team that are in this team today. I also want to recognize the permanent secretaries, Permanent Secretary Diba, Permanent Secretary Mbai. I also want to recognize the Honorable National Assembly Member for Bundung, Honorable Suleiman Jammeh. I also want to recognize all other senior directors, all other presidents from the Sporting Association, the president in particular, GNOC, I've seen him here, the president of the Gambia Wrestling Association, and all other presidents that are here. I also want to recognize the directors that are from the Ministry of Youth and Sports and also from the other government agencies. I also want to recognize the chairman of the National Sports Council, who is with us, and also all other officials who are part of the National Sports Council who are here today. This today is a very important day. Distinguished ladies and gentlemen, it is with immense pride and honor and deep sense of responsibility that I welcome you all to Banjul. Banjul is the smiling coast of Africa for the official opening of TOLAC 2026 Wrestling Championship in the Gambia. On behalf of the organizing committee, I wish to extend our heartfelt appreciation to all the participating countries, officials, partners, and other partners who have all are here today and supporting us. We want also to thank and recognize our partners who have made this day a success, particularly the Africell. I want to once again welcome all delegates who are coming from the ECOWAS region to participate in this very important event. Your presence here is a strong testimony to the unity, solidarity, vision binding us together as a community of nations. As we all know, around the globe there are challenges. Bringing this type of events will ensure that there is community cohesion, there is community love, there is community understanding within the West Africa region, within the ECOWAS region. And we want to thank the leadership of ECOWAS, the leadership of all the governments within ECOWAS, and the leadership of the Gambia government, and also under the leadership of His Excellency President Adama Barrow, for allowing us, for giving us support through our Honorable Minister, dynamic, very strategic Honorable Bakary Y. Badjie, who we are today celebrating not only this success, but the major success that are happening in both youth and sports development in this country. TOLAC 2026, ladies and gentlemen, is more than just a sporting competition. It is a celebration of our rich culture, our rich heritage, our youthful energy, our collective commitment to promoting peace, friendship, and regional integration through sports, through wrestling as one of Africa's most treasured traditional sports, symbolizing strength, discipline, respect, identity, and values we proudly uphold. Through this championship, ladies and gentlemen, as the chairperson of the organizing committee, I am pleased to assure you that extensive preparations have been made to deliver a successful, safe, memorable tournament. From the arrival of our distinguished guests and technical officials to the coordination of today's opening ceremony and the competition itself, every detail have been carefully planned to reflect excellence and professionalism. We are grateful, distinguished ladies and gentlemen. We are very grateful to the government of the Gambia under the leadership of His Excellency President Adama Barrow and the Honorable Minister of Youth and Sport for their unwavering support, commitment to youth and sports development. We also recognize the invaluable contribution of ECOWAS, whose continued investment in youth empowerment, regional cooperation has made this championship possible. To our dear athletes, you are the heart of this event. As we prepare to compete, I urge you to compete not only strength and skills, but also sportsmanship, respect, unity. Remember, you are the ambassadors of your nations and ambassadors of ECOWAS and our role models for the next generation. Ladies and gentlemen, distinguished guests, to our officials and referees, your role in ensuring fairness, integrity is vital. We trust in your professionalism to uphold the highest standard throughout the competition. Ladies and gentlemen, honorable distinguished guests, Honorable Minister, Honorable Resident Rep, Honorable Director, as we officially begin this exciting journey from the 15th to the 17th of May, let us embrace the spirit of togetherness, celebrate our diversity, and strengthen the bond that unite us as West African family. Once again, I welcome you, we welcome you, the government welcome you, the Honorable Minister welcome you to the Republic of the Gambia. And the organizing committee also welcome you. All West Africans, all ECOWAS members who are here, you are welcome to this very important event. You are in the smiling coast of West Africa, so we will ensure that you smile until you go back. On that note, once again, welcome to Banjul, welcome to TOLAC 2026, and may this championship be a resounding success for all to emulate. Thank you very much. Thank you. You are welcome.
Of the organizing committee and the Director, Department of Youth and Sports. We can keep saying and saying it again that the Honorable Minister of Youth and Sports, since his appointment, has brought a lot of positive development in the youth sector and as well as the sports sector. Ladies and gentlemen, I have the honor to call on the President of the Gambia Wrestling Federation, Mr. Matar Sen. But meanwhile, we want to recognize the presence of our brother, our very good brother, Mr. Sen from Senegal, the president of the Senegalese Wrestling Federation, and his vice president, accompanied also by his technical directors and all other dignitaries from the Senegalese Wrestling Federation. Mr. Sen, we welcome you to the Gambia. Yes, Mr. Sen. Matar.
Yéen wax nañ ne seen président bi ñëw na.
Waaw.
Waaw, waaw. Ñu tàccu Matar Sène, ñu tàccu ko. Président. Lii ndam la. For the first time, lii ñëw sa dëkk ci dëkk bi, sa jamono amee. Ñu la ko ndokkale, di la wax jërëjëf, sa liggéey rafet na. Di wax Honorable Bakary Badji jërëjëf. Lii mosul fee am, sa jamono amee, Badji Bassène. Kontaan nañ, di bég, da nga yëngal ndaw yi, da nga jàppale ndaw yi. Kontaan nañ ci yow, Yàlla Yàlla kontaan ci yow. Badji Bassène, jërëjëf.
Jërëjëf, Elimane. Assalamu alaikum wa rahmatullah. The Honorable Minister of Youth and Sport, the distinguished ECOWAS representative, the Honorable National Assembly members, the permanent secretaries, deputy permanent secretaries, directors, the executive of the Gambia Wrestling Association, the stakeholders of wrestling, the managers, promoters, and wrestlers, esteemed delegates of our 11 provinces, athletes, coaches, referees, members of the media, ladies and gentlemen, today is not just another day on the calendar of sport. Today is a historic gathering of West African strength, culture, and unity.
Standing before you as president of the Gambia Wrestling Association, I am filled with immense pride, not only as a Gambian, but as an African, because what we witness here today goes beyond competition. It is the living spirit of our people brought together under one arena. From the shores of the Atlantic to the heartland of our region, 11 nations have answered to our calls, not merely to compete, but to connect, not simply to wrestle, but to reform a bond that is older than borders, stronger than division, and deeper than language. Wrestling is our heritage. Wrestling is our identity. Wrestling is Africa. Long before modern stadium and international platform, our ancestors gathering in the village squares, on sand ground, under our open skies, where wrestling was not just a sport, but a symbol of honor, courage, and respect. Today, we carry that same spirit forward, elevated onto a regional stage that celebrates both our traditions and our future. This championship is a declaration, a declaration that West Africa stands united, a declaration that through sport we can inspire our youths, strengthen our communities, and build bridges that no forces can break. To our brothers and sisters who have traveled from across the region, I say this with all sincerity. You are not guests in the Gambia. You are a family. Your presence here bring lives to this championship. Your flights, your color, your voice, together they create a powerful image of a region that refused to be divided but chooses to stand together in the pride and solidarity. To our athletes, the warriors of this arena, you are the heartbeat of this event. When you step into the sand, you do not stand alone. You carry the hopes of our nation, the legacy of our ancestors, and the dream of young boys and girls watching you from across West Africa. Fight with strength, compete with honor, win with humility, and above all, respect one another, because beyond the contest, you are brothers united by the same passions. Let this championship not only produce champions, but produce leaders, role models, and ambassadors of unity. Ladies and gentlemen, the Gambia is deeply honored to host this precious event. As a nation, we have opened not only our facilities, but our hearts. We are committed to delivering a champions that reflects excellence, organizations, and the true warmth of Gambian hospitality. I wish to express my profound gratitude to the government of the Gambia, the Ministry of Youth and Sport, and the sport fraternity, and the National Olympic Committee, the ECOWAS, our partners, sponsors, that is Africell, and Cup winners. Every individual whose efforts have made this moment possible. This event stands as a proof that when we work together, nothing is beyond our reach. But beyond organization and competition, let us not lose sight of the biggest picture. In a world where divisions once dominated headlines, today we stand a different message, a message that West Africans choose unity over division, a message that our diversity is our strength, a message that through sport we can shape a future built on peace, respect, and shared progress. Let this championship echo beyond this ground. Let it inspire policies, partnerships, and programs that will uplift our youths and strengthen our region. Let it remind every young African that greatness is possible right here at home. Distinguished guests, brothers and sisters, as we officially began this championship, let us commit ourselves to something greater than victory. Let us commit ourselves to unity, excellence, and African pride. Together, let us make history. Together, let us celebrate our heritage. Together, let us build a stronger What Africa Brought sport. Our people, our region, our strength. I thank you all.
Thank you very much, the MC, Honorable Minister of Youth and Sports, distinguished ECOWAS representatives, presidents of wrestling federations, and delegates from our sister nations, esteemed members of the diplomatic corps, athletes, officials, and invited guests, ladies and gentlemen, and all other protocols respectfully observed. It is with great honor and deep sense of national pride that I welcome you all to the Gambia, the smiling coast of Africa, as we host the 14th edition of ECOWAS Wrestling Championship here at the Serekunda East Mini Stadium in Banjul. On behalf of the National Sports Council and the sporting fraternity of the Gambia, I extend warm greetings and heartfelt solidarity to all participating nations and delegations gathered here today. This championship is more than a sporting event. It is a celebration of solidarity, unity, and brotherhood among the people of West Africa. Through ECOWAS, our nations continue to strengthen the bonds that connect us as one regional family, united by shared history, culture, and aspirations for peace and development. Today, wrestling brings us together not only as a competition, but as brothers and sisters committed to that friendship, mutual respect, and regional integration. In every contest, we see values of discipline, courage, resilience, and unity that define the spirit of West Africa. Sport remains one of the most powerful tools for promoting peace, understanding, and cooperation among nations. It creates opportunities for our youth, strengthens cultural ties, and reinforces the vision of an integrated and prosperous ECOWAS community. The National Sports Council of the Gambia remains fully committed to supporting sports development as an important pillar for peace and national development. We are deeply honored to host this prestigious championship and to provide a platform where the people of West Africa can celebrate unity through sports. To all visiting delegations, I assure you that the Gambia is your home, away from your home, so be at home. We hope you will experience the warmth, hospitality, and peaceful atmosphere that our country, the smiling coast of Africa, is known for. I wish to sincerely commend the government of the Gambia Under the leadership of Your Excellency President Adama Barrow and his executive, the organizing committee, the ECOWAS Youth and Sports Development Center, the Gambia Wrestling Association, and all our partners, particularly Africell The Gambia, sponsors, for their invaluable contributions in making this championship possible. To the athletes, you are ambassadors of unity and friendship. As you compete, let the spirit of sportsmanship, respect, and solidarity guide you throughout this tournament. Ladies and gentlemen, together let us continue to use sports as a bridge for peace and regional integration across West Africa. With confidence in our collective success and with pride in our shared heritage, I declare this championship a celebration of unity, excellence, and African strength. I wish all participating nations the very best, and may this tournament be remembered as one of the finest in our region history. Thank you all for your kind attention.
Thank you very much, Chairman Jawara. Ladies and gentlemen, the next speaker is the ECOWAS Commissioner for Human Development and Social Affairs, who will give the keynote address. Madam, she is the representative. Okay. Yeah. Okay. Ladies and gentlemen, can we put our hands together of the representative of the ECOWAS president to the Gambia? But this was not the message given to us.
It's okay.
Thank you, ma'am.
I'm representing her.
And in fact, you were supposed to. Thank you very much.
Do I have to hold this? The Honorable Minister of Sports, the Director of the ECOWAS Youth and Sports Center, permit me to stand on already established protocols. It is with great pleasure that I'm speaking today at the 14th edition of the ECOWAS African Wrestling Tournament, TOLAC, held here in Banjul, the Republic of the Gambia. This edition bears a special significance. For the first time, the Gambia is hosting this great sporting and cultural celebration of our regional community. This choice of Gambia as host is not trivial. A land of traditions, hospitality, and passion for African wrestling, Africa's smiling coast. The Gambia offers an ideal setting to celebrate one of the most emblematic sports disciplines of our African heritage. The TOLAC is not only a sports competition. It is above all a living symbol of fraternity among the peoples of ECOWAS. Through this meeting, our states reaffirm their commitment to strengthening the bonds of friendship, solidarity, and integration that unite our region. Distinguished ladies and gentlemen, this discipline continues to inspire our youth in a regional context marked by social and security challenges. Sport remains a powerful tool for peace, social cohesion, and the prevention of violence. It brings communities together, creates opportunities for young people, and promotes a spirit of togetherness. This is why ECOWAS, through the Youth Sports Development Center, is pressing forward with its effort to make this tournament a major platform for promoting regional integration and enhancing our common cultural identity. Ladies and gentlemen, this 2026 edition also testifies to the progress made in the modernization and expansion of African wrestling. After the historic introduction of the women's competition in previous editions, we are now witnessing an increasingly remarkable participation of women in this discipline.
This dynamic reflects ECOWAS's commitment to inclusion, equal opportunities, and the promotion of female leadership in sport. To this end, I would like to acknowledge the remarkable work done by our national wrestling federations, technical coaches, referees, organizers, and all partners who work daily for the development of this discipline in our region. I would also like to express the deep gratitude of ECOWAS to the Gambian authorities for their commitment and mobilization in organizing this 14th edition. Their warm welcome and availability reflect the Gambia's commitment to the ideals of unity and regional integration. To you, our dear wrestlers, you are ambassadors of West African sports-loving youth. Through your commitment, discipline, and sportsmanship, you embody the hope of a united, strong, and forward-looking West Africa. I hope that this competition will take place in a spirit of brotherhood, fair play, and mutual respect, and that it will contribute to further strengthening the ties that bound our peoples. I wish all delegations a very successful competition. Merci beaucoup. Obrigado. Thank you. Jërë ngeen jëf.
I now have the honor to call on the Honorable Minister of Youth and Sports to give the opening statement, after which we will have entertainment by traditional youth groups. Honorable Minister.
Thank you. Thank you, Iliman. Jërëjëf. Good evening to our distinguished guests that are present here, the ECOWAS representative in the Gambia, Her Excellency Maita Lily French, Mr. Francis Chuks, the Director of the ECOWAS Youth and Sports Development Center, our Permanent Secretary at the Ministry of Youth and Sports, Mr. Bully Diba, the Permanent Secretary from the Office of the Vice President, Mr. Musa Mbai, the Deputy Permanent Secretaries of the Ministry of Youth and Sports and other ministries present, representative of the ECOWAS regional and sports institutions, the President of the Gambia Wrestling Association, Mr. Matar Sen, and President of the GNOC, Mr. Baidudu Jallow, and presidents of all the other associations that are present here. The chairperson of the National Sport Council, and all leaders of the sports fraternity in the Gambia. It is with immense pride and honor that I welcome all of you to the official opening ceremony of the 14th edition of the ECOWAS Traditional Wrestling Competition, TOLAC, here in the Gambia. Today marks another significant milestone in our collective regional journey as we gather in friendship, in solidarity, and in a healthy competition through the noble tradition of African wrestling. Over the next 3 days, from today, the 15th to the 17th of May 2026, this beautiful arena called Serekunda East Mini Stadium will host athletes and delegations from 11 West African nations, united not only by sports, but by our shared cultural heritage, mutual respect, and commitment to regional integration. On behalf of the Ministry of Youth and Sports and the Government of the Gambia, I wish to express our profound gratitude and sincere appreciation to His Excellency, the President of the Republic, Mr. Adama Barrow, for his unwavering support to youth and sports development in the country. Under his leadership, the Gambia continues to strengthen its position as a peaceful and welcoming nation, capable of hosting important regional and international sporting events. We equally thank the government of the Gambia for its continued commitment and support towards the successful hosting of this prestigious ECOWAS tournament. I also wish to extend special appreciation to the entire organizing committee members, whose tireless effort, dedication, and professionalism have made this event possible. Allow me, ladies and gentlemen, to particularly recognize and thank the director of the Youth and Sports Center of ECOWAS and his delegation for having supported the organizing committee in ensuring that we put in place all the necessary logistics to host a successful 14th edition of TOLAC. But equally, I want to thank the chairperson of the National Sports Council and the acting executive director and the president of the Wrestling Association, who were led by our director at the Department of Youth and Sports as organizing committee members for putting every effort in ensuring not just the opening, a beautiful opening ceremony, but also an exceptional event in the next 3 days. To our brothers and sisters from the ECOWAS region, we say welcome to the Gambia, the smiling coast of Africa. Your presence here reflects the enduring spirit of African unity and cooperation. Beyond competition, this tournament serves as a platform to strengthen friendship among our people, promote cultural exchange, empower our youth, and reinforce peace and solidarity within the region. I invite all of you to take time to visit our beautiful beaches, local markets, and other places of interest. Currently, there is an international trade fair taking place at the GCCI Trade Center, and I wish that all of you would have time to visit that place. To all the athletes, I encourage you to compete with discipline, respect, and sportsmanship, remembering that you are ambassadors of your respective countries and role models for the younger generation. As I officially open the 14th edition of the ECOWAS Wrestling Championship, I pray and hope that this championship will further deepen the bonds of unity among ECOWAS member states and showcase the power of sports as a vehicle for peace, development, and regional integration. I wouldn't conclude without extending special appreciation to Africell Gambia through their representative here, Mr. Musa Sise, who is the Deputy Director, for having supported the hosting of this event, as you can see how the place is decorated. Equally, we wish to thank others who have supported the hosting of this event and making it a successful one. Ladies and gentlemen, on my behalf, on behalf of the government and people of the Gambia, I wish to declare the 14th edition of TOLAC open and wish all of us success in the coming days. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you very much, Honorable Minister, for declaring the 14th edition of the West African Wrestling Championship open. Ladies and gentlemen, we are going to have a short display of a cultural group which will see us through to the beginning of the combat. Sarah, what's the name of the group?
Jërëjëf, mu ngi noonu. Serekunda East tey la tey ECOWAS Wrestling moo fi war a am, 11 countries ak Gambie muy 12. Ak fi réew mi toll, gaa yi ngi noonu di ambiance, gaa yi ngi noonu di ambiance. Tey nag lu ne fi am, sabari naar, sabari lawbe, sabari pël, sabari joola, sabari faana faana, lu nekk da ngeen ko fi gis. Waaye si kanam tuuti ñu ànd yéen ci li nga xam ne rek mooy bëre bi. Am na mbëri góor, am na mbëri jigéen. Man nag dañ maa boole si mbëri jigéen yi. Coy Ibo, yaa soxor ci man. Gaa yi mbër bu jigéen lañ ma wax, lañ ma jox, moom laa bëre bëleet. Waaye nee naa mbër bi yàlla na ma daan. Su ma daanee mu neex, su ma ko daanee mu neex. I'm telling you. Ak fi réew mi toll. Mu ngi noonu ngeen ànd ci. Yaa ngi baax. Jërëjëf, mu ngi noonu, gaa ngi ambiance. Su ngeen woowee sax ma jël. Ndeysaan, ECOWAS Wrestling muy compétition bu nar a am solo tey. Serekunda East Mini Stadium, Latrikunda ci boobu son bi lay xewee.
Di ko nuyu baax a baax, Minister of Youth and Sport Bakary Y Badji mu ngi ci biir. Waaye the president of Wrestling Gambia Association, Mr Matar Sène, Iboy PRO. Waaye ndeysaan, man maay bu ndaw bi. Waaye Iboy, maa ngi ni maay Minister of Chapes, control all beres out, jumbax out, bin bin out, poc out. Ak fi réew mi toll. Waaye li ma am Senegambia Night Live, I'm telling you. Ndeysaan, mu ngi noonu, ambiance baa ngi door. Di nuyu réew yi nga xam ne ñoo fi jot a teew. Ndeysaan, Sénégal mooy Gambie, Gambie mooy Sénégal, gaa ngi ci biir. We are all African, all the same. Ndeysaan. Guinée Bissau ñi ngi ci biir, Guinée Conakry ñi ngi ci biir, Nigeria ñi ngi ci biir, Sierra Leone, Ghana, Togo, Benin, Côte d'Ivoire, Cap-Vert, you know, Liberia ñi ngi ci biir. Ndiorène TV, ndeysaan, di leen nuyu baax a baax. Kulu min nante dayman séance min kuli carrément kulen fo xati mo xati wal fine time. Wala ferte birum balum yele say go anti go mog wa jahan wa tax mini kasan kasan no tey ambiance lay doon. Damay tëb lëmbal tabaatu lëmbal bi tax mu ndaw jolooli ak fi réew mi toll. Gambian Talents ma ànd ak Ndiorène TV. Waaw, ndeysaan, ambiance ba man tey maa dem fecc waay, ndax may nañ ma ko. Wala tey ambiance bokkul. Iba, tey mun ngeen may ngeen ma fecc wala? Mën naa dem fële. Non, man fee laa bëgg a dem fecc waay. Ma yóbbu ko nii, ah. Tey ndeysaan, bii naka lañ ko fecce? Ah, bi foo naa nii la de, ah. Bi bokk na tëgg ñoom Fallou bi de. Bii du tëgg ñoom Fallou bi. Ndeysaan. ECOWAS Wrestling. Li ban réew la? Ñii ban réew la ñoom? Wala Bissau la? Bi foog naa Bissau la de. Adama dem laaj leen ñan la. Bii Bissau la. Adama dugg ci biir. Oh, can I, how are you? Which country? Okay. Come on, I want to have this. Don't worry, don't worry, I will take this. Aja, let's go. Come, come, come. Thank you very much. Aja, aja, aja. Yéen a ngi baax. Mama Kulo, Mama Kulo. Mama Kulo, Mama Kulo. Let's go, let's go, let's go, let's go. Mama Kulo, Mama Kulo. Mama Kulo. Hey, Mama Kulo, Mama Kulo, Mama Kulo. Hey, Mama Kulo, Mama Kulo. Waaw. Mun ngeen a toog noonu. Ndeysaan, lii lan la moom, kankurang la wala honti la? Waaw, lii hontin la, mu ngi noonu.
This is the hunting. After this one,
Hunting mooy ñëw. Lii. Mama Kulo, Mama Kulo.
We also want to acknowledge Scorpion Fans Club.
Sorry, ah. Ay ca, mu ngi noonu, mu ngi xewee fi nga xam ne mooy Serekunda East Mini Stadium. Yéen a ngi ànd ak Gambian Talents Live ak Ndiorène TV. Aya, aya. Bo ase mic gi moo jël noise bi. Wala yow nekko dina live. Ayca, ayca.
Icota noli, amu baga fuga yabate, icota noli.
Baga fuga yabate.
Icota noli, amu baga fuga yabate, icota noli.
Bagwe money man no fake money man.
Money man no fake money man.
Bagwe money man no fake money man.
Money man no fake money man. Money, money body. Money, money body. Money man no fake money man.
Aywa, move leen. Jërëjëf, mu ngi noonu, hunting baa ngi noonu. Gambian Talents lay xewee ak fi réew mi toll, mun ngeen a toog. Alaba, alaba hunaate. Ajaba, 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 ajaba. Ajaba, ajaba hunaate. Boy, tey bàyyi leen ma rek, bu leen ma jël. Non, tey du ma fecc de, tey. Tey du ma fecc. Ajaba hunaate. Ma xool yow, ma ñam kii bi, cat bi. Cat bi, cat bi rek laa soxla. Sama yaay nee na ma dal jël cat. Waaw.
Thank you very much. Thank you very much. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Sekou Sarr, 86 kilos.
Ayca, mu ngi noonu.
Babacar Mbodj.
First competition bi moo war a commencé diggante Gambie ak Guinée Conakry.
Amadou Kole.
Ñu ngi noonu, Amadou Kole. Ñu ngi noonu. Serekunda West Mini Stadium fa lay xewee. Ndeysaan, ngeen am ci Gambian Talents TV, Ndiolène TV. Diggante Gambia ak Guinée Conakry. Smiling Coast ak Conakry ñoo ngi noonu, ñoo nekk gum ci géew bi wala nekk first competition bi. Ndeysaan, 11 countries ñoo wàcc fii ci biir réew mi. Gambie ñoo ko host, muy 12 countries wala seq ay jongante. Starting tey Friday to Sunday, 15 to 17.
Guinée Conakry.
Minister of Youth and Sport Bakary Waye Badji mu ngi ci biir, mu ngi teew. Ànd ak délégation bu am solo, Ma Camara from Guinée Conakry, Conakry, Conakry. Khadijatou Souma, Guinée Conakry. Mu ngi noonu, toppal kii bi.
86 kilos, Abdoulaye Camara.
Abdoulaye Camara from Conakry.
100 kilos, Loba Touré.
Loba Touré, Conakry.
120 kilos.
120 kilos, Jibril Silla, Conakry.
Ladies and gentlemen, Guinea Conakry.
Conakry.
Blue corner. 66 kg is Ma Camara.
Ma Camara. Ndeysaan, this is the first time Gambia host li nga xam ne mooy ECOWAS. Wala man ba ma juddoo ba tey, wala Gambia bi mu juddoo ba tey. Waaw, mu ngi soog a am. Mun na am sama jamonoy maam amoon na. Non, si sa dund yow, si sa dund, waaye mun na am sunuy maam, sunuy maam mun na am amoon na sunu jamonoy maam. Moo tax man li wax dafa leer, man sama juddu maa mu ngi doog a am. Waaye mun na am sunuy maam, sunuy maam amoon na. Xam nga jamono sunuy maam, jamono boobu pen amutoon, radio amutoon, téléphone amutoon. Mun na am amoon na. Moo tax histoire mënu koo bind. Waaye ñun suñu jamono nga xam ne TikTok yaa ngi fi, suma téléphone yaa ngi fi, mun nañoo ne suñu jamono am na. Waaye suñu jamono maam, maamaat amoon na, waaye loolu taarix bind ko. Ndax jamonoon téléphone amagutoon, pen amagutoon, këriñ la gaa yi daan bindee, këriñ. Te këriñ boo ko bindee bu tayee day delete. So loolu moo doon problème bi.
Di leen di jaajëfal baax, di ko jaajëfal moom Moussa Jinne.
Non, non, honorable nga yow, honorable minister of Chapes Musa Jinne. Control all breast out, jumbax out, bin bin out, pooj out. Ak fi réew mi toll, loolu maa koy contrôle. Ndeysaan. Groupe ngéwél gaa ngi noonu. Wallaay ndeysaan, waaye sama yaay dama aaye fecc. Non, non, loolu benn tànk laa yëngatoo rek. Ndeysaan. Waaw. Waaw, understand naa. Gambia. Ndeysaan. Gambia, Guinée Conakry ñoo nekk si biir, muy mbëri jigéen. Man lan moo tax boolewuñ ma ci mbëri? Loolu moo ma métti. Sama yaay nee na ma soo demee na nga bëre te na nga bëre jigéen. Ndeysaan, Gambia ak Conakry. Ndeysaan, dëkkandoo ak la, Gambia ak Conakry. Gambia moo takk red bi noonu. Guinée Conakry moo yor blue bi. Gambia moom moo ñu jox gannaaw nii. Am taayis bu ñuul, teg ko taayis bu weex. Waaw, ndax lii moo lay xamal ne ebe baax na. Lii moo lay xamal ne ebe baax na. Lii moo lay xamal ne naan mburu baax na. Lii moo lay xamal ne Gambia am na fonde. Lii moo lay xamal ne Gambia am na naan mburu. Lii moo lay, non, dama gis na moo baax. Diggante Gambia ak Conakry. Conakry mooy ceeb bu sew bi. Gambia mooy ceeb bu dijj bi. Ndeysaan, ñoo ngi noonu, rek ba foofu na. Gambia ak Conakry ñu ngi noonu. Gambia ak Conakry. Gambia Conakry. Gambia Conakry. Gambia Conakry. Ndeysaan, Gambia seen ndeyjoor, Conakry seen càmmooy. Conakry mooy li gën a ndaw, Gambia mooy bu baax bi, mooy bu am doole bi. Gambia Conakry. Gambia Conakry. Ndeysaan, Caam Bebel Tamba Caam borom ni ni waas. Gambia Conakry. Gambia Conakry. Gambia Conakry. Ndeysaan, Gambia moo jël morceau bu red bi takk ko ci tànk bi. Gambia ak Conakry. Gambia ak Conakry. Gambia Conakry ñu ngi noonu, first competition. Ndeysaan, Serekunda East Mini Stadium. Ndeysaan, ECOWAS Wrestling. Lan moo xew? Gambia Conakry. Lan moo xew? Gambia am na wooneen. Gambia am na wooneen. Lan moo xew? Gambia am na wooneen. Gambia am na wooneen. Loolu nag moom Roxi Caam bu ko nangu. Yow suñ la joxee wooneen rek jox nañ ko Gambia yëpp. Waaw, buñ la joxee wooneen rek jox nañ ko Gambia yëpp. Diggante Gambia ak Conakry.
Diggante Gambia ak Conakry. Gambia ak Conakry. Gambia ak Conakry. Guinée Conakry ak Gambia. Guinée Conakry ak Gambia. Ndeysaan. This is the first time Gambia host ko. Guinée Bissau ak Conakry. Non, non, déggal, maa ngay juum de, juum la, baala leen ma. Gambia ak Guinée Conakry. Gambia ak Conakry ñu ngi noonu. Gambia ak Guinée Conakry. Gambia ak Guinée Conakry, bëre bi nag dafa neexut. Bëre bi amul jàpp ngemb. Bëre bi amul jàpp ngemb. Gambia ak Guinée Conakry. Gambia ak Guinée Conakry. Gambia daan na. Gambia daan na. Gambia daan na Guinée Conakry. Gambia daan na Guinée Conakry. Gambia daan na 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Ay waay, Gambia daan na. Moo tax ngeen xam ne lekk ebe baax na.
Ebe baax na.
Moo tax ngeen xam ne naan mburu baax na.
Loolu lépp baax na.
Moo tax ngeen xam ne fonde baax na.
Suppu kanja baax na.
Suppu kanja baax na.
Waaye palasaas baax na.
Palasaas tamit baax na.
Loolu mooy suñu plat.
Diwtiir baax na.
Yaasa.
Ay waay Samba. Gambia daan na Siaka. Waaw, 1-0, Gambia am na 1. Waaw, lii neex na because, waaw, first start and first win. Mu ngi noonu, Alaaji Paate, maa ngi lay nuyu. Alaaji Paate, dafa mel ni Gambia am na ndam si.
Gambia am na ndam, waaw.
Kon noo ko jàngatee?
Rocky Thiam dafa def jaloore, xale bi. Nan ko bàyyi xel.
Moo tax ma ne ebe baax na, ebe.
Ndaanaan la.
Ndax xale bi day lekk naan mburu.
Waaw, waaw.
Kaar, macha Allah. Ndeysaan. Ba tey Gambia ak Conakry ñu ngi noonu. Waaw, pare nañu. Ba tey Gambia ak Conakry ñu ngi noonu. Gambia seen ndeyjoor, Conakry seen càmmooñ. Gambia seen ndeyjoor, Conakry seen càmmooñ. Gambia ak Conakry. Gambia ak Guinée Conakry. Gambia, waaw, waaw. Waaw, ñoom dañuy lekk futti, waaw, ak jaabiri. Oh. Guinée am na ndaw ci kaw Gambia, 1-1. 1-1, 1-1. Non, xale bi dafa waroon a takk bodaay mi mu gën a dëgër. Bodaay bi dafa yolom. Non, bodaay bi dafa yolom. Waaw, dafa waroon sol bodaay bu tight. Bodaay bi moo yolom. Waaw. Bodaay bi moo yolom. 1-1. Gambia 1, Conakry 1. Gambia 1, Conakry 1. Gambia 1, Conakry 1. It's Guinea Conakry. Ndeysaan. Ba tey Gambia si góor ñi. Ba tey Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée ñu ngi noonu. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia seen ndeyjoor, Guinée seen càmmooñ. Si jigéen ñi, Gambia am na 1, Guinée am na 1. Ayca, Gambia ak Guinée ñu ngi noonu. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Yee, Gambia daan na. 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 Gambia amaat na ndam. Ndeysaan. Ay waay Samba, ay waay Samba, ay waay Samba, ay waay Samba. Waaw. Gambia am na 1 waay. Gambia am na 1. Waaw, léegi Gambia góor ñi am nañu 1, jigéen ñi am nañu 1. Ndeysaan. Waaw, kii dafa garaaw. Kii dafa garaaw.
Gambia Wrestling Association, Paul Steven.
Ndeysaan. Gambia ak Guinée ba tey. Ambiance baa ngi neex. Gambia ak Guinée. Guinée ak Gambia. Gambia ak Guinée. Mu ngi noonu ba tey, Gambia ak Guinée. Third combat baa ngi noonu. Ndeysaan. Gambia Guinée. Ba tey Gambia seen ndeyjoor, Guinée seen càmmooñ. Gambia ak Guinée ba tey.
Gambia, Guinée Conakry. Ndeysaan, Gambia ak Guinée Conakry. Gambia ak Guinée Conakry. Daanu na. Gambia. Waaw, Gambia, 3-1 pour Gambia. 3-1. 3-1. Gambia am na ndam. Macha Allah, li neex na waay. Gambia am na 3. Non, waaye lii neex na waay, car macha Allah. Waaye ni mu tàmbalee, Yàlla na ko jeexee waay. Gambia ak Guinée. Gambia 3, Guinée 1. Ndeysaan, Gambian Talents. Ndeysaan. Ndeysaan. Gambia ak Guinée ba tey. Waaw, ba tey Gambia mooy ñëw noonu, sunu 120 kilos mooy ñëw. Gambia ak Guinée ba tey ñu ngi noonu. Gambia seen ndeyjoor, Guinée seen càmmooñ. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée ba tey. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Ndeysaan, bëre nañ ba génn saako yi. Gambia ak Guinée. Jox na ko warning, Gambia am na warning. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée, ndeysaan. Gambia ak Guinée ñoo ngi noonu. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée. Gambia ak Guinée ba tey ñu ngi noonu. Guinée Conakry ak Gambia. Guinée Conakry ak Gambia. Ñu ngi noonu. Guinée Conakry ak Gambia. Gambia ak Guinée. Guinée Conakry ak Gambia. Gambia ak Guinée. Gambia daan na ko. Gambia daan na ko. Gambia daan na ko. 4-1. Ay waay, 4-1. Ay waay, 4-1. Na leen 4-1. Ay 4-1. Na leen 4-1. Ay waay, 4-1. Na leen 4-1. Gambia ak Guinée. Waay, lii neex na waay. Lii neex na waay.
Fan la, fan ak fan?
Xam naa ne bu ñu war a waxtaan ak moom.
Bi fan ak fan la?
Gambien si bëggoon nañu.
Woy sama ndey. Kenn ki daan na kenn ki.
Laay la jël la am.
Kenn ki daan na kenn ki, waaye xamuñ fan la.
Guinée Conakry la. Guinée Conakry moo am ndam. With blue.
Guinée Conakry moo am ndam.
Waaw, Guinée Conakry ñoo am ndam.
Soo waxee Leket, ndeysaan.
Ndeysaan. Household name la in Gambian sport.
Muy wax Guinée Conakry.
Soo waxee
Du Gambie, Gambie Conakry la amoon sax. Da ngaa commenté yow?
Ah? Waaw.
Leket la ñu njëkk a laajte.
Dama? Da ngay commenté.
Waaw, damay live si après.
Lan nga yëg ak tey jii?
86 kilo la.
Nga nekk di am ci sa yaram?
ECOWAS bi dem, this 14 edition bi dafa am coppeeku coppeeku. Parce que li ñu daan bàyyi xel mooy 86, 76 ak 66 kilo yëpp daf daan nekk ay góor. Waaw, waaw. Xale yaa ngi bëre, bëre bu métti, parce que amul jàpp ngemb. Looloo tax làmb ji mu métti. Waaw, waaw. Waaw, am na lu xew. Waaw, téye mbubu, warning lay doon. Guinée Conakry. 76 catégorie. 12 réew ñoo fi dajaloo tey fii. Yaay lay laaw, xale ba daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Am na ndam ci kawam.
Guinée Bissau amaat na ndam ci kaw Sierra Leone.
Guinée Bissau amaat na ndam ci kaw Sierra Leone. Guinée Bissau amaat na ndam ci kaw Sierra Leone. ECOWAS Wrestling Championship. Gambia ñoo ko ubbi ñoom ak Guinée Conakry. Gambia am four victoire, am four victory.
Benn bi nga ñàkk 76 bi.
76 kilo la Gambia ñàkk diggante ba Guinée. Waaye Gambia team baa ngi noonu. Maa ko team Gambia ngi noonu. Caata ngi ne seen gannaaw. Gambia team baa ngi noonu. Ay waay, ñoo ko host. Muy lu ama am solo. Combat ba dooraan na ma ñu may leen ci digg géew bi. Diggante Guinée Bissau ak Sierra Leone. Waaw, waaw. Nee naa leen ECOWAS Championship la. First time in history.
Gis nañ group competition bi, ñetti groupe la.
Group competition baa ngi am solo bu baax a baax.
Lead team.
Waaw, waaw, jël na tànk ba, jël na tànk ba, waaw, génn na, génn na. Waaw, waaw.
Groupe yooyu ku ci génn ak ki des war a fekk groupe yooyu, taxawaay boobu technically lan lañ ciy xaar, Leket?
Di jaajëfal Gambia rek. Di leen wax ne first time in history muy 14 edition ECOWAS Championship. Gambia host ko. Lu jafe woon, lu ñu yàgg a ut, yàgg koo bàyyi xel. Moo ñii moom dóor yi nar naa métti si ñoom di. Waaw, ñii Moussa, dóor yi métti na si ñoom de.
Ah, waaw, métti na de, ah.
Li feeñ léegi.
Man ban Bissau?
Non, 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 mooy fii.
Soo moytuwul ñooy génn ci seen groupe bi, ndax Guinée Bissau lead na 3.
Guinée Bissau lead na 3.
Waaw, Bissau ak Sierra Leone.
Ak Sierra Leone, Sierra Leone de amagul benn ndam.
Bissau ñoo nekk di win waa Sierra Leone. Ndeysaan, waaye waaw.
Bissau ñooy noggatu waa Sierra Leone.
Waaw, moo ma jaaxal, waa Bissau ñooy noggatu. Bissau ñooy noggatu waa Sierra Leone.
Moo doon fii la.
Ay, Waaw, waaw, waaw.
moo defoon nii. Dañuy wax rek, dem sa làmb ga di bàkku daal.
Jóge làmb ji bàkku gën a wóor.
Waaw, waaw.
Bissau, Sierra Leone.
Waaw, di nuyu sama xarit.
Bissau ak Sierra Leone. Boy baa ngay jooy, dafa mel ni looy jooy, bul jooy.
Bu baax a baax.
Ndeysaan, Sierra Leone baa ngay jooy. Waaw, Sierra Leone baa ngay jooy. Xam nga bu dee Gambie la ñu ne Gambians. Waaye Sierra Leone.
Salo people.
Waaw, ah, Salo people la. Non, non, Sierra Leone. Waaw. Sierra Leone. Waaw, Sierra Leone. Ana ak Guinée Bissau. Waaw, Guinée Bissau. Sierra Leone seen ndeyjoor, Guinée Bissau seen càmmoñ. Sierra Leone seen ndeyjoor, Guinée Bissau seen càmmoñ. Ndeysaan, diggante Sierra Leone ak Bissau.
100 kilo la.
Sierra Leone, Bissau.
Sierra Leone Bissau, Sierra Leone mbaa du am wonin.
Kii da koy enu de, daa enu.
Sierra Leone dina am wonin dafa mel ni. Ba ma amut, nee na ko ba ma amut. Sierra Leone ak Bissau. Waa Bissau ak Sierra Leone. Bissau nag dafa xaw a jegante Gambia.
Wallaay, waaw.
Waaw, ndeysaan, mbokk ndey koy jur. Bissau ak Sierra Leone. Bissau ak Sierra Leone.
Waaye Fatou Sarr a ngi reer, Moussa.
Waaw, ndeysaan, waaw, Fatou Sarr. Fatou Sarr, lii lan la? Tamaate, may ma tamaate. Tamaate sama yaay da ko daan bay.
Maa la weer.
Sama yaay da ko daan bay ca xurwa. Waaw.
Waaw, waaw.
Diggante Bissau ak Sierra Leone.
Lay wax ne am na solo bu baax a baax.
Tamaate ji.
ECOWAS Wrestling Champion.
Bissau, Sierra Leone.
Di leen wax ne siyaare live bi ngeen partagé, ku mën a Wave na Wave, ku mën a seen crédit na seen crédit.
Waaw, Bissau am na, Sierra Leone am na wonin.
Borom élevage.
Sierra Leone am na wonin. Diggante Bissau ak Sierra Leone. Bissau, Sierra Leone, Sierra Leone seen ndeyjoor, Bissau seen càmmooñ. Ndeysaan. Bissau ak Sierra Leone. Bissau ak Sierra Leone. Sierra Leone seen ndeyjoor ba tey, Bissau seen càmmooñ. ECOWAS Wrestling. 12 countries ñoo war a xëccoo. Ndeysaan, Gambia génn gum na first round. Diggante Gambia ak Conakry la woon, Gambia am 4, Conakry 1. Yee! Laay leela laaw.
Moussa, man jaaxle naa.
Non, man jaaxle naa, ñi am nañ mbër. Waaw.
Sierra Leone 4-0 la door Guinée Bissau.
Waaw. Sierra Leone ak Bissau. Waaye dama ragal nag, Gambie dañoo war a am ñi nga xam ne ñooy Bissau buñ fi bàyyeekoo.
Waaw, waaw nag.
Waaw, loolu dama fecc ba sama tubéy ji xotteeku.
Mënul ñàkk, Moussa.
Tubéy ji dafa xotteeku.
Waay, waay. Waaye Smiling Coast baa ngi yëngal, Moussa.
Waaw. Waaw, man war naa dem ci li ambiance de. Mbaa duma dellu.
120 kilo mooy dem. Diggante Guinée Bissau.
Gambia.
Sierra Leone. Waaye Guinée Sierra Leone amagul benn ndam ci kaw Guinée Bissau.
Bissau, Sierra Leone.
Mu jaaxal ñëpp.
Waaw.
Waaw, waaw.
Bissau, Sierra Leone.
Doole mbaa. Kii est-ce que du ko jaay doole?
Bissau ak Sierra Leone.
Guinée Bissau ak Sierra Leone.
Waaye man lu ma jaaxal, ñi ñoo tolloo kilo wala?
Waaw, waaw. Laay, 5-0. 5-0. 5-0. 5-0. 5-0.
5-0. Bissau ñoom sax.
5-0.
Bissau soxor nañ di.
Ndaw lu yéeme. Group stage.
Bissau soxor nañ di.
Guinée Bissau ak Sierra Leone. 5-0.
Ñi raw jëlee ambiance. Kon nag bii jeex na foog naa.
Waaw, waaw, Moussa.
Waaw, ñi raw jëlee ambiance.
Ñooy yaakaari kilifay Afrika, ñooy yaakaari kilifay suñuy réew. Tey ndaje yu mel nii.
Ndeysaan, Nigeria ak Ghana ba tey ñu ngi noonu. Nigeria seen ndeyjoor, Ghana seen càmmooy. Nigeria, Ghana. Nigeria seen ndeyjoor, Ghana seen càmmooy. Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Ghana moo yor ngemb lu ñuul li. Ghana moo yor tubéy ju ñuul ji.
Waaw, 100 kilo la, mooy 100 kilo.
Waaw, Nigeria ak Ghana. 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 Nigeria daan na Ghana. Nigeria am na ndam ci kaw Ghana. Moussa ak Bilal sama tooma. Moussa ak Bilal. Waaye Moussa ak Bilal naka la leen di boole? Coy lamb. Moussa ak Bilal. Nigeria am na 1, Ghana am na 1. Ba tey Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Nigeria moo yore tubéy ju ñuul ji. Nigeria ak Ghana. Nigeria seen ndeyjoor, Ghana seen càmmooy. Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Nigeria moo yore tubéy ju ñuul ji. Ghana moo yore tubéy ju red ji. Nigeria ak Ghana ñu ngi noonu. Nigeria tubéy bu ñuul bi, Ghana tubéy bu red bi. Nigeria di black trouser, Ghana di red trouser. Yes, Nigeria and Ghana. Nigeria ak Ghana. Diggante Nigeria ak Ghana ñoo ngi noonu. Ghana ak Nigeria. Ghana ak Nigeria. Ghana daan na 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 Nigeria. Third round baa ngi noonu.
Def ay jàmm moo mun a am ci li nga xam ne moo nekk diggante ay réew. Soo xoolee.
Ay ca Nigeria ak Ghana ba tey. Nigeria ak Ghana ba tey. Nigeria moo yore tubéy bu yellow bi. Ghana moo yore tubéy bu blue bi. Nigeria seen ndeyjoor, seen right hand. Ghana seen left side. Nigeria ak Ghana ñoo ngi noonu ba tey. Diggante Nigeria ak Ghana ñu ngi noonu. Nigeria ak Ghana ñu ngi noonu. Nigeria, Ghana. Nigeria ak Ghana ñu ngi noonu. Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Lan moo xew? Lan moo xew? Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Lan moo xew? Nigeria ak Ghana. Waaw, bërewaat moo yoon. Ref yi ndeysaan, ref side ne ko gisuñu dara. Te loolu mooy yoon. Bërewaat, Nigeria ak Ghana ñu ngi noonu. Nigeria ak Ghana. Nigeria seen right side, Ghana seen left side. Nigeria on your right, Ghana on your left. Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Nigeria ak Ghana. Lan moo xew?
Ghana, wolu le be ɲoo la. I la category meŋ mu kilo 100 ti, wolu le be ɲoo bulu foloo.
Nigeria ak Ghana.
Yoo, Nigeria.
Nigeria ak Ghana.
Niŋ ali be a juubee kaŋ, GRTS.
Liberia ak Sierra Leone, first game baa ngi noonu ci biir. Liberia ak Sierra Leone. Sierra Leone on your right, Liberia seen left side. Sierra Leone, Liberia. Sierra Leone ak Liberia ñu ngi noonu.
Aca, jërëjëf.
Ñaari mbëri jigéen lañu.
Yaa ngi woon fu am solo ci Haalpulaar.
Sierra Leone ak Liberia. Liberia seen ndeyjoor, Sierra Leone seen càmmooñ. Diggante Sierra Leone ak Liberia. Liberia, Sierra Leone. Sierra Leone daan na Liberia. Sierra Leone daan na Liberia. Ah, Benin. Waaw, waaw, waaw. Kon juum nañu. Ndeysaan. Benin ak fan la? Benin ak Liberia. Benin moo am ndam. Benin ak Liberia la, baale leen ma ndax am réew yi laa xamut. Waaw, Benin ak Liberia. Liberia moo sol red. Benin moo sol black. First combat bi dama mistake. Benin ak Liberia. Hee, Benin daanaan na. Benin am na 2-0. Benin. Benin ak Liberia, waaye mbëri jigéen waaye. Moo tax gars yi naan bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Mu ngi koy noggutoo.
Waaw.
Mu ngi koy noggutoo de.
Maa ngi koy noggutoo. Benin ak Liberia. Ay ca, Benin am na 2-0. Benin am na 2-0 ci kaw Liberia. Third combat baa ngi noonu. Benin seen right side, Nigeria, Liberia seen left side. Liberia mooy mbër bu xees bi, Benin mooy mbër bu ñuul bi. Benin left side, Liberia right. Benin ak Liberia. Benin, waaw, li yomb na di. Benin ak Liberia. Benin ak Liberia. Yee, Benin daanaan na. Waaye Liberia ñàkk nañ doole di. Liberia ñoom neex na ñoo daan di. Waaye Benin kay ñu ngi noggatu. Seet, tet, tet, tet. Benin, Liberia. Benin, waaye mbër mi nag daa xees. Mbër day ñuul. Ah, waaye Samba, Sonko Tine.
Waaye Bébé Diène daa xees de.
Moo ma jaaxal.
Sonko Tine daa xees.
Moo ma jaaxal. Ayca.
Get ready.
Diggante Benin ak Liberia.
Red corner.
Non, lii dafa neex, lii amul ay cumbukaay. Ousmane, lu ma neex ci làmb ji mooy amul cumbukaay, amul laa saafara. Xanaa nga laal ko ci gannaaw, waaye doo ko laal ci biir. Diggante Benin ak Liberia. Pata, ana tamaate ji? Ana tamaate ji, maye nga ko. Ndeysaan, Benin ak Liberia. Diggante Benin ak Liberia. After this combat, Sénégal ak Côte d'Ivoire. Sénégal, Ivory Coast. After this combat, Benin ak Liberia. Benin ak Liberia. Benin, Liberia. Benin, Liberia. Kan moo daan? Benin ak Liberia. Daa mel ni Benin ak Liberia, lu xew bërewaat. Benin ak Liberia. Waaw. Jël daa wala leer. Benin ak Liberia. Benin ak Liberia. Lii dafa war di am suñu làmb ji nag, bërewaat. Waaw, Benin ak Liberia. Benin ak Liberia. Ñaareel na ku ñu jox wane dafay faral am ndam. Man yi ma gisagum yëpp, ñu jox wane ñoo dee am ndam. Benin ak Liberia. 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 Waa, lu xew? Benin ak Liberia. Benin ak Liberia. Ndeysaan. Benin ak Liberia, dafa mel ni Liberia am, Benin am na ndam. Dafa mel ni Benin moo am ndam. Benin moo am ndam. Benin moo am ndam.
120 kg of Benin.
Benin moo am ndam.
Kilogram of Benin. Chebe.
Waaw. Sénégal, Côte d'Ivoire, ñaari mbëri jigéen. Sénégal ak Ivory Coast. Sénégal ak Ivory Coast. Sénégal seen ndeyjoor, Ivory Coast seen càmmooñ. Sénégal ak Ivory Coast. Sénégal ak Ivory Coast. Ñaar ñi nag dañoo yebante, Sénégal ak Ivory Coast. Sénégal, Côte d'Ivoire. Sénégal, Côte d'Ivoire, ñaari mbëri jigéen yaa ngi noonu.
Sénégal, Côte d'Ivoire, Ivory Coast, yeah. Sénégal ak Ivory Coast. Ivory Coast mooy Côte d'Ivoire ci français. Sénégal ak Ivory Coast ñu ngi noonu. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal seen right side, Ivory Coast seen left side. Sénégal, Ivory Coast. Non, du mën a yomb. Sénégal ak Ivory Coast du dee yomba. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Man nag Sénégal, Ivory Coast. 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 Sénégal, Ivory Coast ñu ngi noonu. Ba tey dara xewagul. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. 8:33, 8 waxtu jot na ba teg 33 simili. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast ba tey ñu ngi noonu.
Te Sénégal.
Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast.
Si history soo xoolee,
Sénégal, Ivory Coast.
Gagné competition.
Ñoom ak Ivory Coast.
Sénégal, Ivory Coast.
Kon moo tax du yomb.
Du yomb dara.
Te démb am na journaliste bu ma ko wax, Khalil.
Waaw.
Borom Sénégambia.
Sénégal, Ivory Coast.
Groupe A day métti. Ñetti.
Sénégal, Ivory Coast ñu ngi noonu, ba tey dara xewagul.
Waaye mu ne ma groupe buy métti lay doon.
Xam nga lu ñoo ooyee
Sénégal, Ivory Coast.
Waaw.
Mooy groupe boobu.
Sénégal, Ivory Coast.
Mel ni Togo taxaw na day xaar ñaar ñi ku ci génn am jëm am.
Sénégal, Ivory Coast. Ref ne na ngeen bëree, bëreewu leen. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast nag mosul yomb. Ifin bu dee football sax nii lay doon. Ndeysaan, ñaari mbëri jigéen lañu, Sénégal, Ivory Coast. Xam naa ne ndeysaan Siaka Côte d'Ivoire bi moo ko jaaxal. Ivory Coast, Sénégal. Sénégal, Ivory Coast. Posta bi jeex na wala?
Bi jeex na. Président Alaaji Matar Sène.
Sénégal, Ivory Coast.
Jiin njaag mooy njaag. 30 fan ci weeru novembre atum 2024 la ko waa lamb wóolu dénk.
Sénégal, Ivory Coast.
Mu diggee woon lu mel nii.
Sénégal, Côte d'Ivoire, ñaari mbëri jigéen.
Ñoo nekk di compete.
Sénégal ak Ivory Coast.
Ivory Coast with blue belts.
Sénégal ak Ivory Coast. Sénégal seen ndeyjoor, Ivory Coast seen càmmooñ. Sénégal ak Ivory Coast. Sénégal ak Ivory Coast. Ñaar ñi nag dañoo yebante, Sénégal ak Ivory Coast. Sénégal, Côte d'Ivoire. Sénégal, Côte d'Ivoire, ñaari mbëri jigéen yaa ngi noonu. Sénégal, Côte d'Ivoire. Ivory Coast, yeah. Sénégal ak Ivory Coast. Ivory Coast mooy Côte d'Ivoire ci français. Sénégal ak Ivory Coast ñu ngi noonu. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal seen right side, Ivory Coast seen left side. Sénégal, Ivory Coast. Non, du mën a yomb. Sénégal ak Ivory Coast du dee yomba. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Man nag Sénégal, Ivory Coast. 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 Sénégal, Ivory Coast ñu ngi noonu. Ba tey dara xewagul. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. 8:33, 8 waxtu jot na ba teg 33 simili. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast ba tey ñu ngi noonu.
Te Sénégal.
Sénégal, Ivory Coast.
Sénégal, Ivory Coast.
Si history soo xoolee,
Sénégal, Ivory Coast.
Gagné competition.
Ñoom ak Ivory Coast.
Sénégal, Ivory Coast.
Kon moo tax du yomb.
Du yomb dara.
Te démb am na journaliste bu ma ko wax, Khalil.
Waaw.
Borom Sénégambia.
Sénégal, Ivory Coast.
Groupe A day métti. Ñetti.
Sénégal, Ivory Coast ñu ngi noonu ba tey, dara xewagul.
Waaye mu ne ma groupe buy métti lay doon.
Xam nga lu ñoo ooyee
Sénégal, Ivory Coast.
Waaw.
Mooy groupe boobu.
Sénégal, Ivory Coast.
Mu mel ni Togo taxaw na day xaar ñaar ñi ku ci génn moom tam mu am.
Sénégal, Ivory Coast. Ref nee na ngeen bëree, bëreewu leen. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast nag mosul yomb. Ifin bu dee football sax nii lay doon. Ndeysaan, ñaari mbëri jigéen lañu, Sénégal, Ivory Coast. Xam naa ne ndeysaan Siaka Côte d'Ivoire bi moo ko jaaxal. Ivory Coast, Sénégal. Sénégal, Ivory Coast. First half bi jeex na wala?
Bi jeex na. Président Alaaji Matar Sène.
Sénégal, Ivory Coast.
Jiin njaag mooy njaag. 30 fan ci weeru novembre atum 2024 la ko waa lamb wóolu dénk.
Sénégal, Ivory Coast.
Mu diggee woon lu mel nii.
Ayca, second half baa ngi noonu diggante Sénégal, Ivory Coast.
Council, Gambia government.
Sénégal ñu ne nga fomp sa yaram bi dafa tooy.
Seen loxo ci bés bi. Waaye lamb moo ko waral. Ki ko jiite.
Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Man ñi lañu ambiance neex na ma waay. Wallaay ndeysaan. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast ñu ngi noonu. Sénégal, Ivory Coast.
Fii ci biir réew mi. Mu ne ma loolu bokk na si suma mission. Mission bi nga xam ne su ma demee, incha Allah.
Sénégal, Ivory Coast. Sénégal seen ndeyjoor, Ivory Coast seen càmmooñ. Sénégal seen right, Ivory Coast seen left side. Ndeysaan, dara xewagul ba tey. First half jeex na, ñu ngi ci second half. Sénégal, Ivory Coast.
Ñu gis ne Gambia.
Sénégal, Ivory Coast.
Tournament bi 11 réew.
Sénégal, Ivory Coast. Ivory Coast daan na Sénégal. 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 Waaye lii dafa neex. Te lii kuñ daan yow yaay dem ci kii coach bi, ki daan. Waaye lii dafa neex nag. Non, non, lamb yëpp nii la waroon a mel waaye. Ndeysaan ba tey. Sénégal, Ivory Coast ba tey, Sénégal seen right, Ivory Coast. Ivory Coast seen, Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Ivory Coast seen ndeyjoor, Sénégal seen càmmooñ. Sénégal, Ivory Coast. Ivory Coast moo takk red belt bi. Sénégal kon waaw. Sénégal moo takk red belt bi. Ivory Coast belt bu blue bi. Sénégal mooy mbër mu ndaw mi. Ah, mbër du ndaw de, ah. Moo ma jaaxal, kilo leen boole de. Sénégalais ba mboot na ko. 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 Ndeysaan ba tey Sénégal, Ivory Coast. Sénégal seen ndeyjoor, Ivory Coast seen càmmooñ. Sénégal seen right side, Ivory Coast seen left side. Lépp di xew ci Gambian Talents TV ak Ndiolène TV. Ndeysaan, ah. 26.
86.
86 mooy 86.
86, Moussa.
Moi, je parle français, je parle anglais. Moi, je parle, il y a beaucoup de langages. Oui, le Sénégal, Ivory Coast.
Oui, Sénégal, Ivory Coast. Ivory Coast à gauche, Sénégal à droite. Ivory Coast. Sénégal moo yor ngemb lu green li, takk red belt bi. Ndeysaan, Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Jàppante nañu, dara xewagul. Sénégal ak Ivory Coast. Even football du dee mën a yomba. Ndeysaan, yéen ñi bàyyi xel ci Gambian Talents TV, rawatina waa diaspora bi, nuyu naa leen. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Ivory Coast am na wooneen. Ivory Coast am na wooneen, waaw.
Diis na, diisul.
Sénégal, Ivory Coast.
Waaye dige la yu bokkoon ci ba ngay wut place.
Sénégal, Ivory Coast.
Na buñ la dénkee lamba, di nga ko yóbbu international.
Sénégal, Ivory Coast. Lii boo ci booloon maasi franc dañuy juum dóor.
Waaw, waaw.
Ah, maasi Jordan gi wala xoyantaan.
Waaw, waaw.
Sénégal, Ivory Coast. Walaay ndeysaan.
Ci dige yi nga dige woon.
Sénégal, Ivory Coast.
Tey Yàlla sottal ko.
Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Yéé. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal am na ndam ci kaw Ivory Coast.
Pour gis ne lépp loo xam ne moom lañ diggee woon, loolu nag yoon la boo xam ne moom lañ topp. Dafa mel ni lii doorin la.
Ba tey Sénégal, Ivory Coast.
Tey jii gis nañ xar-xaram yu yees comme ni ko Saara waxee. Waaye lii
Waaw, 100 kilo mooy 100.
Lan la ci Fan yi ñuy jongante.
Turki si naan ko 100 kilo. Ndeysaan.
Njëriñ lu nga xam
Arabe naan ko 100 kilo. Kilo moom yëpp benn la. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal seen ndeyjoor, Ivory Coast seen càmmooñ. Sénégal, Ivory Coast.
Compétition bi mooy seen téeméeri yoon.
Sénégal, Ivory Coast.
Waaw, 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 waaw.
Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast.
Leneen li nga xam ne rek moo fi nekk tamit mooy nga xool li nga xam ne rek mooy sponsor yi, xool li nga xam ne rek mooy stakeholders yi, kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi tey.
Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal seen ndeyjoor, Ivory Coast seen càmmooñ. Sénégal right side, Ivory Coast left side. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Ndaw jël bu doon rafet. Ma ne ko ndaw jël bu doon rafet. Sénégal, Ivory Coast.
Modou Kara ak Yaa Uli Thioune nañu préparé ci kanam tuuti ñi bégal amateur yi.
Sénégal, Ivory Coast.
Ci li nga xam ne moom moo fi xew ba léegi, Sénégal ak Ivory Coast ñoo nekk di joŋante, Bro Sarr.
Waaw, Sénégal, Ivory Coast.
Ñoo nekk di demante, xam nga Maam Jibi.
Waaw, ñaari wonin. Ivory Coast am na ñaari wonin. Coy siyaga le nga xam lamb de. Sénégal, Ivory Coast. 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 Lii neex na di. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Ivory Coast ñetti wonin. Ivory Coast ñetti wonin. Ivory Coast ñetti wonin. Sénégal win na Ivory Coast. Mudaake la, mudaake. Wallaay mudaake la. Sénégal, Ivory Coast.
Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaye xoolal combat bi noonu waay.
Waaw, 120. Ngagne Sène.
Ndeysaan, ba tey Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast ñu ngi noonu. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast ñu ngi noonu. Sénégal, Ivory Coast.
Kon Sénégal ba léegi ak Ivory Coast.
Sénégal, Ivory Coast.
Sénégal moo lead by three victories. Ivory Coast one.
Sénégal, Ivory Coast ñu ngi noonu.
Nekk di compete.
Ndeysaan, ECOWAS Wrestling di xewee fi nga xam ne mooy Serekunda East. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal, Ivory Coast. Sénégal daan na Ivory Coast. Sénégal daan na Ivory Coast. Sénégal daan na Ivory Coast. Njool yegu ndaama. Ah, nee na ñëpp, déedéet, bàyyi fi Gambia de. Nee na ñëpp lay rey, bàyyi fi Gambia. Ñun bàyyi ñu fi. Second round baa ngi noonu, Gambia ak Sierra Leone. Gambia seen ndeyjoor, seen right side. Sénégal seen càmmooñ. Ndeysaan, Gambia ak Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Gambia seen left side jamono bi. Gambia, Sierra Leone.
Gambia, Sierra Leone.
Gambia ak Sierra Leone. Gambia ak Sierra Leone ñu ngi noonu. Gambia, Sierra Leone. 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 Waay Roqi Caam waay. Gambia, Sierra Leone. Roqi Caam, yaa ñu sagaloon sagalaan. Roqi Caam, yaa ñu sagaloon sagalaan, yaa ko ubbi woon. Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Gambia moo yore red belt bi. Sierra Leone mooy ngemb lu bulu li. Gambia moo yore tubéy ji, waaye ji am taayis bu black. Ndeysaan, takk red belt. Gambia, Sierra Leone. Oh, lii neexul. Sierra Leone am na ndam. Waaw, aduna amu solo. Lii moom neexul moom. Neexul ci man miy wax. Neexul ci man miy wax. Waaye nag noonu la. Waaw, ndeysaan.
Gambia, Sierra Leone, 66 kg. Sierra Leone moo am ndam.
Se prépare Guinée-Conakry, ceinture rouge, Guinée-Bissau, ceinture bleue.
Aja ba tey Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone ba tey ñu ngi noonu. Honorable Minister of Youth Bakary Y Badji, ñoo ngi lay nuyu, ministre.
76 kg.
Gambia ak Sierra Leone ba tey.
Gambia, Sierra Leone.
Gambia, Sierra Leone. Gambia ak Sierra Leone.
Bojang, Mariama Bintu.
Kii moom na fexeel ba bi yoon nga daan nag. Non, kii day font waay. Non, dama war a defar badaasam bi. Kii badaasam baaxul. Naka la gars yi seetaan ak badaas bi nii? Dafa doon takk weeni. Gambia ak Sierra Leone. Waaw, le. Xoolal, xoolal li, xoolal li, xoolal li. Non, lii du yoon. Non, taxawal, tax leen taxaw.
Moo jiite ndaw ñi ak tàggat yaram. Ndaw ñi daje fii, tàggat yaram xewle, bés baa ngi noonu.
Am solo la. Bés bi nga xamante ne ñëpp a ngi ko doon séentu. Bés bi nga xamante ne ndaw moo ko jiite. Ndaw bi nga xamante ne ku soppa ndaw yi la. Ndaw bi nga xamante ne depuis bu mu ñëwee, mu ne Suma liggéey mooy invest ci li nga xamante ne moo leen di ndaw yi, invest ci tàggat yi.
Man maay control all breast out, jumbax out, bin bin out, pooj out. Ah, waay, waay, waay. Moom loolu bokk na ci li ko xañoon. Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Dana ko daanati. Teew, teew. Gambia, Sierra Leone. Waaye kii ku mu bëgg yëpp. Sierra Leone. Sierra Leone amaa na ndam ci kaw Gambia.
Honorable, gis nañ am na li nga def fii ci biir réew mi. Yow, jamono ji.
And Guinea-Bissau.
Waaw, 2-0 la ñuy gaay yi win agum. Sierra Leone amagum na 2 ci kaw Gambia. Sierra Leone ama.
Buñ dooree bi win nañu.
Wax nga musiba di. Waaw. Ah? Am. Ah, waaw. Gambia ak Sierra Leone. Gambia ak Sierra Leone. Gambia win na. Canabasse.
Canabasse.
Ah, baax na ci waay. Canabasse bu Gambia moo win Sierra Leone. 86 kilo, 60 kilo ak 6. 2-1, waaw.
2-1 diggante Gambia
ak Sierra Leone.
Waaw, ba tey rek, beneen laajte ma la laaj mooy ne gis na ay dignitaries, ay VIP yi nga xamante ne ñëw nañ. Lii fan lay yóbbu réewi Gambia ci li nga xamante ne moo nekk lii di yokkute, ñu host li nga xamante ne tournament bi nga xamante ne Sénégal, Niger ñoo ko doon host.
Ndeysaan, Gambia ak Sierra Leone again. Gambia on your right, Sierra Leone on your left. Gambia ak Sierra Leone. Gambia seen ndeyjoor, Sierra Leone seen càmmooñ. Ndeysaan, Gambia, Sierra Leone. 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 Sierra Leone seen right side jamono bii. Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Kon Yàlla na ko am ndax yaakaar am. Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Ndeysaan, loolu neex na waay. Gambia 2. Ay waay Samba. Ay waay Samba. Ay waay Samba. Gambia am na 2, Sierra Leone 2. 2-2. Ndeysaan, 2-2. 2 si góor ñi, 2 si jigéen ñi. Ndeysaan, 2 si góor ñi, 2 si jigéen ñi. Ndeysaan, 2 fii, 2 fa. Ay waay, 2 fii, 2 fa. 2 fa, 2 fee, 2 fii, 2 fa. 2 fee, 2 fa, 2 fii, 2 fa. 2 fee, 2 fa. Barki Sëñ Bamba. Ay waay Samba. Ay, lii du 2. Ah kay, 2 la kay. Ah. Gambia, Sierra Leone. E Pimo. Pimo Cham.
Woote daje lu mel nii. At mu nekk team bi dafa
Aca ñu dem. Gambia, Sierra Leone.
Gambia bu winee fu rek win na.
Pimo. Pimo. E Pimo, Pimo. Bëreeguma, ci kanam.
Waaw, ci kanam.
Su gaay sonne laa doog a bëre. Gambia, Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Gambia ak Sierra Leone. Gambia, Sierra Leone. Iye! Lilu. Eh, lilu waay, lilu, lilu waay. Eh, lilu waay, lilu waay. Ay waay, lilu bi na ko yëngal nii, yëngal, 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 yëngal waay. Eh, lilu waay. Gambia win na Sierra Leone. Gambia 3. Gambia win na Sierra. Waaw, jeex na de, ah? Jeex na, waaw, lii neex na.
Ay, lii neex na, lii neex na, lii neex na, dikkal waay, lii neex na, lii neex na, lii neex na, dikkal waay, lii neex na, lii neex na, lii neex na, dikkal, lii neex na, lii neex na, lii neex na, dikkal waay, lii neex na. Ay, lii neex na, lii neex na, lii neex na, dikkal waay, lii neex na, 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 lii neex na.
Red corner.
Dimbale leen ñi, ñaata, yan réew ay bëre, yan réew ay bëre? Wala xamu leen Guinée Bissau ak fan?
Guinée Conakry.
Ah, ñaari Guinée yi. Ñaari Guinée yi la. Guinée double Guinée. Waaye ku ñuy Conakry nag moo ma jaaxal. Guinée Bissau, Guinée Conakry. Guinée Bissau, Guinée Conakry. Waaw, boo daa leen tàqale, Guinée Bissau, Guinée Conakry. Wooy, benn Guinée ba daan na benn Guinée ba. Moo ma jaaxal, benn Guinée ba daan benn Guinée ba. Moo leen tàqale, waaw. Ban Guinée daan ci Guinée yi? Ah, Buloo daan. Ban Guinée la? Benn Guinée bi daan na benn Guinée bi. Benn Guinée bi daan na benn Guinée bi, waaye xamoo ci ban Guinée la. Ah, diggante ñaari Guinée yi ba tey. Bissau ak Conakry. Diggante Guinée Bissau ak Guinée Conakry.
Réew yi, ndaw yi mun a
Man dama xam ku daan, benn Guinée bi moo daan benn Guinée bi rek.
Dégg nañ ci ginnaaw nga wax ko ci ay kàddu ne
Ñaari Guinée yi man xàmmeetuma leen.
Réew mi ngeen ko
Yee.
Dañ war a win, te dañ war a tàggat tamit ñu nga xam ne buñ génnee fuñ taxaw.
Red mooy Conakry am na two.
Tey ñu gis team bi liñ jot a wane
Conakry moo am two, moo daan deux.
Am na ci say mébét yu ci sotti.
Mooy red, mooy rouge.
Xaar ci njeextal bi.
Waaw.
Comme niñ ko daloo tey.
Bissau mooy blue. Conakry am na two. Non, non, two la.
Dinañ ko def te
Ah, 1-1. Ah, lu ma ci xam. Kon 1-1 la. Diggante Conakry ak Bissau. Bissau ak Conakry. Diggante Conakry ak Bissau. Yee. Bissau daan na again. Bissau 2, Conakry 1. Bissau am na two. Bissau ñoom soxor nañ de. Bissau am na two. Si yàgg foo demoon? Bissau, Conakry. Conakry seen ndeyjoor, Bissau seen càmmooñ. Diggante Bissau ak Conakry. Bissau jëlati na, Bissau jëlati na. Bissau jëlati na. Bissau jëlati na, Bissau daan na ko. Bissau 3, Conakry 1. Bissau ñoom soxor nañ de. Bissau ak Conakry.
Mooy njeextal bi, gis nañ tey moom koola fële, waaye ëllëg ak gannaaw ëllëg.
Bissau, Conakry.
Seen xel di seetaan.
Bissau, Conakry. Bissau, Conakry.
Nigeria on red corner, Guinea on blue.
Bissau, Conakry ñu ngi noonu. Bissau seen left side, Conakry seen càmmoñ, seen ndeyjoor. Bissau ak Conakry. Bissau, Conakry. Bissau moo yore belt bu red bi. Conakry belt bu red. Man damay jaxase rek. Bissau, Conakry. Bissau mooy blue belt bi. Bissau, Conakry. Bissau, Conakry bi moom tàng na di. Bissau moo yore red, blue, red. Ah way Samba, si yaa moo jëm.
Honorable Minister of Youth and Sports. Kooku Honorable Bakary Waay Badji.
Bissau, Conakry. Belt bu blue bi mooy Bissau, belt bu red bi mooy Conakry.
Moo jiite ndaje li. Dégg ngeen kàddu yi mu wax.
Bissau, Conakry.
Am solo lool, Sara, ci ni mu ko tënkee.
Bissau, Conakry.
Wane na pas-pas bi ngir ministre Li nga xam ne mooy agency yi nekk ci ronam.
Bissau, Conakry. Bissau, Conakry.
Bi yëlif li nga xam ne mooy association si yëpp.
Bissau, Conakry.
Continuer di jàppale association si ngir ñi mun a def Kon gëm nañ ne tey yokk jël bëri na.
Bissau, Conakry. Bissau Mën nañu, ah waay, Bissau, Bissau lii métti na di.
Waaw, dégg nañ kàddu yi.
Bissau am na ndam ci kaw Conakry.
Nekk na kàddu yi nga xamante ne kàddu yu rafet la. Kàddu yi nga xamante ne.
Waaw, Bissau win na Conakry.
Réew ci kanam. Ministre mu ngi liggéey. Ñu ko wër, ñu koy jàppale, di ko gën a puus. Soo gisee jiite li nga xamante ne moo nekk lii di National Sports Council, ñoom tamit gis nañ ne.
Nigeria ak Benin ñu ngi noonu.
Mu ko def fii ci biir.
Nigeria on your right, Benin on your left. Nigeria seen ndeyjoor, Benin seen càmmooy ak Benin. Nigeria seen ndeyjoor, Benin seen càmmooy. Nigeria ak Benin. Nigeria moo yore ceinture bu rouge, Benin ceinture bu blue. Ah, am na, I think am na di. Non, mooy lan? Mooy bu kii. Yow foo jëlee lii? Li fu muy jaay? Ah, li am na ci réew mi. Xaaral ma pare. Diggante Benin ak Nigeria. Benin ay Nigeria, foo ko jëndee ci digg fële? Am rang la wala du rang? Nigeria ak Benin. Benin moo yore belt bu blue bi. Nigeria belt bu red. Red belt Nigeria. Blue belt Benin. Ndeysaan, diggante Benin ak Nigeria. Serekunda East Mini Stadium fa lay xewee. 15 of May 2026. Ndeysaan, 9 waxtu jot na ba teg 6 minute. Lu xew? Benin am na warning. Benin am na warning. Diggante Benin ak Nigeria. Nigeria ak Benin, lii lu mu? Ma rey ko wala mu rey ma? Waaye lii neex na waaye Ousmane Senghor yaa ma jox lii. Waaye ndax su may lekk danaa mën a wax. Ah, Benin daanu na. Nigeria daan na Benin. Xaaral ma dagg mburu. Nigeria am na ndam ci kaw Benin. Ay ca Nigeria ak Benin. Ngeen baal ma, damay lekk mburu moo tax. Hee, lii gaaw na di. Nigeria am na ndam ci kaw Benin.
Jaaykati café Touba yi.
Nigeria am na ndam ci kaw Benin. Combat baa ngi noonu ci diggi géew bi. Kullu min nante dayman signal min kuli carrément kulin foqati mo xati yaman fine time. Wala fett biir mbalam yele sa yigo anti yigo makko wajja han wa tamini kasan kasan kaale ñu lekk mburu. Diggante Benin ak Nigeria. 9 waxtu jot na ba teg 7 minute. Yee, Nigeria daanaat Benin. Nigeria daan na Benin. Waaw, 3-1. Kaale ñu lekk mburu, Nigeria daanati na Benin. Non, non, Benin, ah waaw, dëgg la, noonu la. Aywa. Nigeria ak Benin ba tey. Nigeria ak Benin.
Waaw.
Nigeria seen ndeyjoor, Benin seen càmmooñ. Nigeria ak Benin ñu ngi noonu. Nigeria ak Benin. Nigeria ak Benin. Nigeria ak Benin ñu ngi noonu. Nigeria ak Benin. Yee, Nigeria ak Benin. Dara xewagul, mboot na ko waaye mboot ba daa rëcc. Nigeria ak Benin. Kaay ñu lekk mburu. Nigeria ak Benin. Nigeria ak Benin. Ba tey dara xewagul.
Nigeria ak Benin ñoo ngi noonu.
Waaw.
Ndeysaan, bëgg di fa newoon. Sawarma bi fële lay jaayee.
Ñamal ma ci.
Non, duñ koy ñamle, ñamal ma si balaa yaaye ñëw.
Maa bañ daf may dóor.
Xapatil.
Maa lii neex na.
Daggal këtal neex na. Xapatil daggal këtal.
Tàggat yaram bii.
Ndeysaan. Sierra Leone ak Benin. Sierra Leone ak Nigeria. Hee. Fasal yaa ngi may jumloo.
Bés bi li muy taaru taaru.
Nigeria ak Benin.
Ñoom ñoo ko dooleel. Ndax Foo xool gis Loo dégg Africell.
dagal. Dagal, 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 dagal. Dagal lu bëri, dagal lu bëri.
Ci taxawaayu Brother Moussa Cissé, mu ngi nii toog Saara. Tey jii kontaante lay doon buñ toog.
Benin ak Nigeria.
Liggéey itam Africell am na kaddu ak cër ci bés bi, ndax tàggat yaram la. Waaye bu ñëwaatee dooleel bés bi Ci xalaatam, ci maqaamam, ci place ba mu jiite, ba bés bi taaroo nii, sak la, yëg-yëg la.
Benin ak Nigeria.
Bro, ñu ngi lay nuyu, di la kontaanee. Àdduna ngi lay seetaan. Ñu ngi Serekunda East Mini Stadium. Ban yëg-yëg?
Benin am na warning.
Waaw, jërëjëf. Yëg-yëg bu diis, bu am maana, bu am
Benin ak Nigeria.
Ma yaakaar ne comme ni nga ko bamtoo rek.
Benin, Nigeria.
Lii lu wér la, lii lu am la.
Benin ak Nigeria ñoo ngi noonu.
Gërëm képp koo xam ne am nga loxo.
Benin ak Nigeria.
Di ko commencé si ki nga xam ne mooy Honorable Minister Bakary Y. Badji.
Benin ak Nigeria.
Set na, yaru na, ràññee na, xam na lu mu
Benin ak Nigeria ñu ngi noonu. Nigeria amaana ndam ci kaw Benin. Nigeria am na ndam ci kaw Benin.
As a journalist.
Nigeria am na ndam ci kaw Benin.
Lamb ak Gambia war a host ECOWAS Wrestling Tournament. Nga yàgg di comment sports.
Nigeria ak Benin mooy daw ba tey. Yee, Nigeria daan na Benin, mu ngoog jeex na. Bi moo ko jeexal. Nigeria win na Benin. Nigeria win na Benin.
Nii lañ daan duggee làmb. Sa papa nga ne mooy Double Less, dem si Yàlla si comme ni seetaan ko dañ.
Well, this man.
Ñii ñan la, ñii ñan la? Gaay yi, ñii ñan la? Dimbale leen ma si. Aussi naan dimbale, ñii ñan la?
Liberia ak Ghana.
Liberia ak Ghana. Ku ci Liberia? Ah. Oui. Liberia ak Ghana am na ku daan. Ah, Liberia moo daan. Ak Ghana. Bëgg Titi yaa ko wax de, Liberia moo daan. Bëgg Titi mbaa leer na. Yow léegi nga ñëw de. Laajteel mu leer waay. Ghana ak Liberia. Ah, ki ana mbërëm bi ñëwut. Waa, ke mbërëm bi ñëwut. Kooku adversaire am ñëwut.
Ñu waxtaanee ko. Waaw, parce que ñun daf ñu ñor, dañ koy dund.
Ah, ku xees. Liberia ak Ghana. Liberia ak Ghana, Liberia mooy lu xees li. Liberia mooy lu xees li, moo nekkee left side. Ghana ndeyjoor. Ndeysaan, Liberia ak Ghana. Ñoo ngi noonu ci digg géew bi, Liberia ak Ghana. 9 waxtu jot na ba teg 10 simili ak 6. 16 past 9. 16 minutes. Ndeysaan, Liberia ak Ghana. Ghana ak Liberia, Liberia mooy lu xees li. Ghana moo yore red belt bi, Liberia blue belt. Ndeysaan, on your right Liberia, on your left Ghana. Bul wari, maa ma taxaw gum. Mbër mu xees, mbër mu xees dañ ay sama ndey, mbër mu xees. Ghana daanaan na Liberia. Ghana am na ndam ci kaw Liberia. Ghana moo win. Ghana moo win Liberia. Ku dajale lu yem ne war a mën a joxe ay reer. Wala reer yaa ngi ñëw. Ñu ne ngeen xaar, reer yaa ngi ñëw. Ay soos la soos. Reeri Sénégal lay bay ko, Kaolack lañ ko toggee.
Ndeysaan, ak fi réew mi toll. Ndeysaan, Liberia ak Ghana. Fii fan la? Ghana ak fan la? Lii Ghana ak fan la? Liberia, Ghana.
Liberia moo daan.
Liberia daan na Ghana. Liberia daan na Ghana. Foog naa bi mooy first wala? Ok. Waaw, waaw, yeah. Ok. Wax nga dëgg. Liberia, Ghana.
ECOWAS.
Sénégal, Togo.
14th edition. Gambia ñoo ko daloo.
Sénégal seen ndeyjoor, Togo seen càmmoñ. Diggante Sénégal ak Togo. Sénégal, Togo. Sénégal red belt, way Sénégal daan na ko. Sénégal daan na Togo. Sénégal dugal na wan.
Sénégal red belt.
Sénégal, Togo. Xam ko moom.
66 category.
Sénégal, Togo, ceeb bi neex na de.
Sénégal red belt.
Man ceeb bi kan moo ko togg waaye neex na waaw.
6 category.
66, ah.
Li ndam la. 66. 76. Ok, mooy ñëw next. 76 mooy compete. 76 category. Sénégal, Togo.
Mooy 76 la def ba tey moom, 76 moo ko France, ni ñu koy waxee, 76.
C'est 76.
70, 76.
76.
Waaw.
Waaw, 76.
Referee Gambie mooy foofu.
Sénégal, Togo.
Aca 76.
Bëgg Titi mu ne referee Gambie mooy foofu.
Togo.
Sénégal, Togo.
Sénégal red belt.
Jibril Ngom moo koy fuuf.
Togo blue belt.
Ci kàddooy Bëgg Titi. Moo ma ko wax, moo ko gaay. Xam naa waaye yaa ma ko wax, moo ko rek. Sénégal, Togo. Sénégal, Togo. Man daal gëm naa ne Kilo waxu dëgg. Kilo daal waxu dëgg, Kilo. Daara gin jo, daara gin. Yenn saa yi nag mbër yi nga gis mbër bu waŋ. Waaw, mbër bu waŋ ndeysaan, waŋ, waŋ, waŋ. Sénégal, Togo, lu xew?
Ndaxte tey bu ñu bokkee fu ñuy fol, bokk fu ñuy folli.
Wonin.
Daf ñuy mën a dimbale, Moussa Mbacke.
Sénégal, Togo. Waaw. Waaw, waaw.
Moussa.
Waaw, xam nga waŋ. Am na noo waŋee daf lay sonal. Am na noo amee kees gu baax tamit daf lay sonal. Waaw, moo tax booy bëree fekk da nga am ween, da ngay takk ween yi. Ndax bu lambar lambaree da lay sonal. Waaw, am noo ween, dama xam ween. Man dama jaar si ñaw. Waaw.
Waaw, Sénégal, yaa, lu xew?
Kan moo daan?
Lu xew? Waaw, waaw.
Ku daan, Sénégal wala Togo?
Jibril Ngom la. Nañ ko déglu mu wax ak gaayam yi. Waaw, waaw. Sénégal am na ndam. Sénégal am na ndam.
Sénégal.
Waaw, waaw, Sénégal am na ndam, waaw.
Sénégal am na ndam.
Waaw. Ñaari Sénégal yëpp jox nañ ndam.
Waaw.
Àdduna moom ñaara ko, ñaar ñee ko man. Sénégal am na ndam.
Waaw, 86 bi moo war a ñëw.
Sénégal a ngi noggutoo Togo.
Góor yi.
Sénégal a ngi noggutoo Togo.
Léegi 86 mu ngi ñëw.
86 kilo mooy ñëw.
Mbaye Diop.
Mbaye Diop.
Isa Ibrahim Pen.
Mbaye Diop.
Kana Sénégal ga amul 66.
86 category. Paul.
Sénégal, Togo ba tey.
Di continue. Second round.
Sénégal ak Togo.
Moo nekk di dem. Ba léegi. Fii ci Serekunda East.
86 mooy bëre,
mu mel ni Gambia.
Sénégal, Togo. Waaye bàyyi la ñu 86, 87. Sénégal, Togo.
Guinée Bissau.
Sénégal, Togo. Sénégal ak Togo.
Gambia, Guinée Bissau. Nga wax ma taarix bi. Diggante njaago yi.
Sénégal, Togo, Sénégal, Togo. Sénégal, Togo. Sénégal, Togo.
Non, dinaa jox père affaire bu ndaw rek.
Sénégal, Togo.
Waaw, Leket, demal ci gannaaw noonu rek. Amul problème.
Sénégal ak Togo.
Togo ñoo nekk ci
Sénégal, Togo. Woo, Sénégal, Togo.
Bëre yemul Sénégal ak Gambie rek.
Sénégal, Togo.
Gis nga xale yi ni ñu bëree.
Sénégal ak Togo.
Sénégal, Togo.
Sénégal ak Togo.
Fallou Galass ak Birum Ngéwél gaa ngi.
Sénégal. Sénégal, Togo.
Ay waay, lii lan la nii?
Ay, lii lan la, lii lan la, lii lan la, dikkal waay, lii lan la, lii lan la, lii lan la. Ay, lii lan la, lii lan la, lii lan la, Sénégal.
Aliou, kontaan naa sama xarit bi.
Waay Moussa, lii lan la nii waay?
Ndeysaan, mbokk daa neex. Sénégal bu daanee day mel ni Gambia daan. Gambia bu daanee day mel ni Sénégal a daan. Wallaay ndeysaan.
Dara du bopp du may mbagg. Dara du bopp du may mbagg.
Wallaay tamuy dëgg.
Nañ ñaan jàmm rek.
Wallaay ndeysaan.
Wallahi si la xëj.
Yàlla na jàmm yàgg.
Wallahi waaw waaw. Dara du bopp, Moussa. Wallahi du may mbagg.
Wallaay tamuy dëgg, dégg naa dëgg. Ndeysaan, Sénégal ak Togo ba tey.
Wolof Njaay nee na lu dagg morom ba lay fekk.
Wallaay tamuy dëgg. Sénégal, Togo ba tey. Sénégal seen.
Waaw.
Sénégal, Togo.
Sénégal, Togo, groupe catégorie.
Yee. Sénégal li lu mu doon. Sénégal li lu mu doon.
Sénégal moo am four victory ci kaw Togo.
Sénégal am na ñeent ci kaw Togo.
Sénégal moo am ñeenti ndam. Togo amagul benn. 120 bi moo des. Waaye Paul nee na fii moo ko neex nag.
Sénégal, Togo.
Gambia ak Guinée-Bissau.
Gambia, Guinea-Bissau.
Waaw. Third round group stage.
Gambia, Guinée-Bissau.
To get ready, Gambia in red corner, Guinea-Bissau in blue corner. To get ready, please.
Gambia red corner, Guinea-Bissau blue corner.
Blue corner.
Sénégal, Togo ba tey.
Gaa ngi préparé.
Sénégal, Togo ba tey. Sénégal, Togo. Sénégal, Togo.
Sénégal, Togo 120.
Sénégal ak Togo ñu ngi noonu.
Sénégal, Togo 120.
Sénégal ak Togo. Sénégal ak Togo.
120.
Sénégal ak Togo. Sénégal ak Togo.
Sénégal, Togo.
Sénégal, Togo. Sénégal daan na ko. Dana ko rey di. Wàccal. Sénégal, Togo. Sénégal, Togo. Yow mbaa bëgg nga jàmm yee. Kii mbaa bëgg na jàmm yee. Kii mbaa bëgg na jàmm yee. Ay waay Sénégal.
Guinée-Bissau.
Sénégal, Togo. Sénégal, Togo. Gambie mooy ñëwaat. Gambie mooy ñëwaat, ah. Ndeysaan, Sénégal.
Gambia, Guinée-Bissau.
Gambie ak Bissau.
66 category.
Sama réew ak Bissau la, dama juum. Gambie, Bissau, Thiam Babel Demba Thiam borom ni ni waas. Ndeysaan, Gambie ak Bissau. Gambie, Bissau. Waa Roqi mi lu ko jot moom? Ah? Roqi, lu sa problème?
Njaago yi duñ caaxaan.
Roqi, luy problème am? Ah? Da ko xeeb.
Guinée-Bissau moo am ndam. Blue corner 66. Non, yéen a am ndam, félicitations.
Waaw, merci.
Bilaay, loo yàkkamti?
Njaago.
Yow de dimbale nga may ñu benn ndam nag ngir Yàlla.
Moussa, sa xarit bi ñëwaat.
Sama xarit ñëwaat na.
Xam nga ki moom first time, bi moom first time, ki moom first time.
Ñaari yoon. Gambie ak Bissau. Gambie ak Bissau. Walaay kilo waxu dëgg, ñii ñi ne ñoo tolloo kilo nii. Gambie, Bissau. Gambie, Bissau.
Gambia Bissau. Kii amagul ndam. Kii kay amagul ndam, xanaa bii dana soqeeku. Gambia Bissau. Kii Gambia Bissau. Gambia Bissau.
Ah waay waay, lii mooy lan?
Moo ma jaaxal man.
Sénégal, Gambia, Guinée Bissau.
Bissau am na.
Waaye Moussa, sa xale bi balaa ñu
Waaw, Bissau am na wonin. Waaw, Bodays. Gambia Bissau. Gambia Bissau.
Sénégal, Gambie, Guinée Bissau.
Gambia Bissau. Woy samande. Non, non.
Guinée Bissau daan nañu. Guinée Bissau daan nañu waaye.
Yow benn sax mën nañu ko jox benn. Ah. Gambia Bissau. Mbëri góor yaa ngoog.
Six category. Guinée Bissau.
Gambia Bissau. Nañu góor. Gambia Bissau.
Kii mooy Canabasse.
Yee. Come on.
Guinée Bissau win Gambia 3-0.
Cha ta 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 ta. Bissau win na Gambia. Gambia win na Bissau.
Guinée.
Gambia Bissau. Gambia Bissau ñu ngi noonu.
Gambia, Guinée Bissau ba léegi ci biir géew bi.
Gambia Bissau.
Gambia, Guinée Bissau.
Waa Bissau dañu.
Gambia, Guinée Bissau.
Xew fii?
Gambie daan na.
Ah waaw, loolu la war a demee de.
Gambia, Guinée Bissau.
Action bi, Gambie daan na bu yàgg.
Ah.
Gambia moo win. Arobas. Next 120.
Gambia Bissau.
Gambia, Guinée Bissau 120.
Waaw waaw. Waaw, bu baax a baax. Guinée Bissau, Gambia, waaye Guinée Bissau de dañuy noppatoo. Guinée Bissau daal dañuy jàpp noppatoo ñu la ñu def.
120, Gambia, Guinée Bissau.
Gambia Bissau. Gambia Bissau. Gambia Bissau ñu ngi noonu. Gambia on your right, Bissau seen left.
Groupe ngewel gi ñu ngi ambiance.
Gambia Bissau.
Gambia, Guinée Bissau 3-1.
Gambia ak Bissau ñu ngi noonu ci biir.
Gambia, Guinée Bissau 3-1. Kap kay wuyu ma fii. Sierra Leone, Guinée Conakry.
Gambia ak Bissau. Gambia ak Bissau. Gambia am na wonin. Non, Sierra Leone am na wonin kon Bissau, Bissau dama juum. Bissau am na wonin. Ndeysaan juum mënta ñàkk na wax jee bëri. Gaay yi la ñuy tëgg neex na waay.
Guinée Bissau.
Gambia Bissau.
120 kg.
Gambia Bissau.
Ñu ngi ba tey ci group competition bi.
Gambia Bissau.
Guinée Bissau, Sierra Leone. Bu ko pare Nigeria, Liberia.
Gambia Bissau.
Ghana, Benin. Togo, Ivory Coast. Mooy doon last group.
Gambia Bissau. Ku ne am na wonin. Gambia Bissau.
Guinée Bissau.
Gambia Bissau.
Kabu.
Doxul kay, raamul sax.
Gambia Bissau. Ba tey mu ngay dem ne 120 bi.
3-1.
Alaaji Kamb,
waaw. Gambia Bissau.
Mu ne.
Ah, mu ne moo tax ñoo ngi nelaw. Gambia Bissau, non, dama gëmmentu.
Gambia Bissau.
Moussa, jël yi ko jàpp.
Jël yi ma jàpp, boole ko dama sonn. Gambia Bissau.
Gambia 1.
Bissau dañoo téye noggutoo ñu.
Waaw, ndeysaan, dañuy jege rek xam suñu secret. Frontière bi la, dañoo xam suñu booro bi.
Waaw, mënul ñàkk nag.
Ah, bu bi jeexee mu ñàkk 3-2.
Bi Gambie am ndam. Waaw.
Gambia Bissau.
Gambia Bissau. Waaw, waaw, 120.
Gambia Bissau.
120 kilo bi. Waaw, seet na moo te fii amul café.
Gambia Bissau. Gambia Bissau.
Jaakati café ya ñu.
Ayaa ngi ca buntu ba. First half jeex na.
Waaw, jeex na, Gambia am na ndam. Su boobaa day nekk 3-2.
Non, first half moo jeex de wala? Gambia Bissau.
Cheikh Modou Kara.
Gambia ak Bissau, seen half baa ngi noonu.
Waaye Fallou gën a sang yëngal. Waaye bu amoon maay mu neex.
Ana sëñ Modou.
Gambia ak Bissau.
Waaw.
Ak Yaawuli. Dajale na Paul ambiance, may yaa ngi noonu di ñëw.
Gambia ak Bissau.
Kër yi ak groupe ngéwél.
Gambia Bissau.
Gambia Bissau 100 kg.
Gambia Bissau ba tey dara amagul. Second half bi mooy daw noonu.
120 kg.
Gambia Bissau.
Léegi jamono ji ànd ak ñoom.
Gambia Bissau. Gambia Bissau. Gambia Bissau. Gambia Bissau. Gambia Bissau.
Waaw, waaw, li la la ni waaw, waaw, waaw.
Gambia Bissau. Kara li nga anta gëmite. Waaw. Ndeysaan, Kara noonu. Gambia Bissau. Ndeysaan, ku man nga war. Man man naa war naa. Ndeysaan, Gambia Bissau. Gambia Bissau. Ndeysaan. Gambia Bissau. Doole bëre.
Waaw, waaw.
Gambia Bissau. Ndeysaan.
Réew teranga.
Gambia Bissau.
Réewum jàmm la.
Lan mooy xew?
Gambia réewum jàmm la, tey la Samba Yane Ngaan Njaay.
Gambia win na 3-2.
Congratulations. 2-3.
Léegi ma.
Waaw.
Léegi dañuy bàyyi gars yi ñu ànd ak ñoom kan.
Ñu ne guy galis na ko nag ma way. Nañ dem ba yaay Waali Njaay. A tureer na.
Sierra Leone ak Bissau. Sierra Leone ak Conakry, ah.
Ah, Bissau.
Yaay ja liggéey Matar lu mu am jomb ko. Matar Seen borom balaar.
Sierra Leone ak Conakry.
Boo toogee ñu way. Seen taali ku mel nu man way.
Sierra Leone, Conakry.
Doonu loo kuy ñaamatam seen borom balaar. Ndaw bu yaroo tee.
Sierra Leone, Conakry.
Bari xam-xam.
Dóor.
Matar. Yaay ja liggéey seen taali lu mu am jomb ko.
Sierra Leone, Conakry.
Ñu ne ndaw bu yaroo tey Matar Seen. Bari xam-xam.
Sierra Leone, Conakry.
Yaay ja liggéey seen taali li nga am jomb la.
Jeexul. Ah waay Moussa. Ah, jeex na kay. Jeex na kay Moussa. Ah waay, waay. Waay, ku gis lii.
Matar. Waaw, waaw. Juddu bu rëy ndey ak baay Matar Seen.
Sierra Leone am na ndam ci kaw Conakry.
Bari xam-xam. Yaay ja liggéey ko naa la.
Sierra Leone am na ndam ci kaw Conakry. Wàccel, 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 wàccel.
Ndeysaan, mooy dëgg.
Ndeysaan.
Borom Ndakaaru Njaay.
Sierra Leone, Conakry.
La civilisation.
Waaw, waaw.
Ndeysaan.
La valeur. Dalum boo toogee ma way.
Sierra Leone, Conakry.
Mooy yaay Abok Fafa.
Ndeysaan. Ah, moo jur gaay. Ndeysaan. Sierra Leone, Conakry. Sierra Leone ak Conakry.
Borom Ndakaaru Njaay laay way.
Sierra Leone, Conakry. Sierra Leone, Conakry.
Dalum doonu la kuy ñaaw mbokk yaayam.
Sierra Leone, Conakry.
Yow lu la am joo. Ana Matar, ana Ñambe Jóob.
Sierra Leone, Conakry. Ah, walaay. Jinne yi dem nañ, dama sonn. Fa sonn waay. Sierra Leone, Conakry. Fula ak fayda borom.
Waaw, xam na ko, waaw, day ànd ak moom, da koy daan. Yee, daan na ko.
Conakry daan na Sierra Leone. Conakry daan na Sierra Leone. Conakry daan na Sierra Leone.
Ku mel ni ñun waay.
1-1. Ndeysaan.
Honorable Minister Bakary Y Badji.
Anamu waaw.
Coow li, coow li, coow li, coow li, coow li, coow li.
Man nag war naa nekk coach de.
Honorable Minister.
Waaw, mbër bu jigéen bu daane dañoo.
Waaw, takk na ko, daan na ko. Ah, waaw, jeexagul.
Président Alaaji Adama Barrow dénk ndaw ñi tàggat yaram.
Ndeysaan, Sierra Leone ak Conakry.
Jig nga réew mi, jig nga ndaw ñi. Sport baa ngi dox, mu ngi dem.
Sierra Leone, Conakry.
Waaye suñu nijaay Modou Kara Gueye mooy woy noonu.
Waaw, waaw, Sierra Leone, Conakry, Baye Kara mooy nekk ca ngay wa ak groupe ngewel gi.
Honorable Minister, ndaw ñaa.
Sierra Leone, Conakry.
Ginnaaw. Bakary Y Badji.
Ana Bakary Badji.
Badji Bassène sama waa ji.
Sierra Leone, Conakry.
Ngi ci coow li ci pindum teen bi.
Ndeysaan, gaa yi amul baag la. Yenn saa yi sax mu doon gaa yi am baag, bëgg a xuloo rek. Bëgg a defante. Ndeysaan.
Honorable Minister, coow li ñu nekk doomi garmi yaa ngi ci yow. Bakary Badji, yaa mu ñu neex, gore ba ñu weg la, yàqu rek ci penc lay bàyyi ko. Daanaan kenn du ko miin, dañu koy doon. Bakary Badji, yaa sigil réew mi, sigil ndawi réew mi, sigil doomi réew mi, sigil tàggat yaram bi ci réew mi. Moussa Cissé, gàcce ngalaama, Moussa.
Suba Facebook live laa jëm.
Sierra Leone ak Conakry. Sierra Leone, Conakry ba tey ñoo ngi noonu. Sierra Leone red belt, Conakry blue belt. Sierra Leone, Conakry. Sierra Leone ak Conakry.
Gàcce ngalaama ko.
Sierra Leone, Guinée Conakry. Sierra Leone ak Guinée Conakry ba tey ñoo ngi noonu.
Waaw waaw.
Sierra Leone, Conakry. Sierra Leone, Conakry.
Waaw waaw.
Waay bëreel waay. Sierra Leone, Conakry. Waa lu xew?
Lu xew?
Sierra Leone, Conakry, ah loolu la kay. Sierra Leone, Conakry. Sierra Leone am na ndam ci kaw Conakry.
Jaay ngeen seen lépp ngir réew.
Sierra Leone, Sierra Leone, Conakry ba tey. Sierra Leone red belt, Conakry blue belt. Sierra Leone seen right. Sierra Leone, Conakry. Daa téye tuboy. Ah, moom joxuñ ko woon di. Sierra Leone, Conakry. Sierra Leone, Conakry.
Waaw waaw.
Ayama dinke.
Waaw waaw.
Sama liir bu ndaw ñu bëre.
Sierra Leone, Conakry.
Sama liiru ndaw du bëre.
Sierra Leone, Conakry.
Sama liir bu ndaw ñu bëre.
Bissau, Sierra Leone, Conakry.
Sama liiru ndaw du bëre.
Sierra Leone am na wonin. Sierra Leone, Conakry. Sierra Leone, Conakry. Conakry daan na Sierra Leone. Sierra Leone, Conakry.
Ayamba ninke, sama liiru ndaw du bëre.
Sierra Leone, Conakry.
Maysa Njaay. Alaaji Maysa Njaay.
Nigeria ak Liberia. Ah non, ñi Nigeria, Liberia ñoo nekk nii. Nigeria, Liberia. Nigeria red belt, Liberia blue belt. Nigeria, Liberia. Nigeria, Liberia. Nigeria red belt, Liberia blue belt. Nigeria, Liberia. Liberia daan na Nigeria. Liberia, Liberia. Sierra Leone wala Liberia?
Sara Kamara.
Ah.
Bokk baay Mbay Kamara, Seydou Kamara.
Leen ma.
Jàppale nga ndawi réew.
Nigeria, Liberia. Nigeria red belt, Liberia blue belt. Nigeria red belt, Liberia blue belt. Nigeria, Liberia. Liberia. Yaa leen boole. Nigeria, Liberia. Nigeria, Liberia. Nigeria ak Liberia. Nigeria red belt, Liberia blue belt. Liberia seen ndeyjoor, Nigeria seen càmmooñ. Nigeria, Liberia. Waaw. Nigeria daan na Liberia. Nigeria, Liberia. Nigeria am na ndam ci kaw Liberia.
Déedéet, Muhammad rek ngay wax sallallahu alayhi wa sallam. Gudd na di. Boo ne Muhammad Rasulullah rek ci bu mag bi la jëm.
Li nga def ci réew mi, Nit du ko dindi, faxas du ko dindi, symbole la ci kaw.
ndeysaan.
Ndaw ñi yaa leen tàggat.
Nigeria, Liberia ba tey.
Def ci ñoom history.
Ndeysaan, Baye Kara ngi noonu. Nigeria, Liberia. Waaw, Nigeria daan na. Liberia am na two si biir jigéen ñi.
Li nga def ci réew mi, Nit du ko dindi.
dikkal.
Moo tax ñu naw loola. National Sports Council jël la.
Nigeria, Liberia.
Kebe. Ndaw si yarootee.
Nigeria, Liberia.
Bari xam-xam saara. Def nga lu ne ci réew mi.
Nigeria, Liberia.
Def nga lu ne ci télé yi.
Nigeria, Liberia.
Way naa la Paul Stephen. Njaago Matar Seen. Njaago Matar Seen. Njaago Matar Seen.
Nigeria, Liberia.
Paul Stephen. Njaago Matar Seen.
Mbër yi moom daanu rek. Mbër mi ak sunu mbër mu jigéen mi ñooy am. Moom sunu mbër mu jigéen mi, man ne leen ñi koy mën nañoo sëy. Waaw. Nigeria am na ndam ci kaw Liberia. 3-0.
Way naa la, bakk naa la, jiin naa la, lamb, lamb, lamb nii la.
Ndeysaan. Nigeria, Liberia. Liberia, Nigeria. Nigeria, Liberia. Nigeria, Liberia. Nigeria red belt, Liberia blue belt. Nigeria, Liberia. Nigeria, Liberia. Nigeria, Liberia, mbaa jeexaatut. Nigeria, Liberia. Daanati na ko, waaye Nigeria fu ñu jëmee Liberia? Nigeria, Liberia. Nigeria, Liberia. Nigeria. Nigeria am na ndam, kii mbërëm bi ñëwul. Adversaire am ñëwul.
Waaw, Moussa, yaa ma koy jox de. Ghana ak ñan la? Ghana ak Togo. 66 kilo. Mooy 76. Non, Ghana wala Benin la? Benin la. Benin. Benin ak Ghana. Benin ak Ghana. Ah? Oui. Waaw, waaw. Benin moo am ndam. 66 kilo. Muy 76 kilo. Nee naa leen ECOWAS Wrestling. First time in history.
Benin moo win lifin boobu noonu, mbëri Ghana bi ñëwut. Benin moo win boobu. Benin ak Ghana. Gaa yaa ngi bëre. Benin ak Ghana. Benin ak Ghana. Benin ak Ghana. Mbër yaa ngi bëre.
Arbitre bi soufflé na. Ghana am na warning. Mbër yaa ngi bëre. Téye na ko, téye na ko. Hey, hey. Win am na. Win am na. Benin win na Ghana. Benin win na Ghana ci njël bu set, amul benn werante.
Ndijaay, foo dem jàmm la fa yóbbu. Ndijaay, jàmm.
Ba léegi rek, Benin ak Ghana.
Peace and love. Jàmm rek ngay liggéey.
Ci diggi géew bi.
Ndijaay. Coon. Sama ndijaay jee.
Benin ak Ghana.
Bu lamb amee jàmm yaa ko def ci lamb.
Waaw, waaw.
Yaa jàmmal ndawi lamb. Jàmmal nga mbëri lamb yi, Ndijaay Cuun.
Ndeysaan.
Yàlla nga gudd fan.
Kooku Musa Kara Gueye.
Fekke fekk xawma la wute mbaa luñ la waxul. Ndijaay, yaay jàmmi lamb. Sa fan su guddee, lamb am jàmm. Sa fan su guddee.
Benin ak Ghana.
Jàmmi lamb yaa ko yor, Ndijaay.
Benin ak Ghana.
Ndijaay.
Waaw, waaw, borom Ndakaaru Njaay.
Mbër yaa ngi bëre.
Yàlla Njaay mara.
Gaa yaa ngi bëre.
Ndijaay Cuun. Dundal ba mu yàgg say may di baawaan.
Borom Ndakaaru
Loo fekke faj ko, xawma loo wuute, mbaa luñ la waxul. Yaay démb, yaay Yaay barki démb, yaay tey di ëllëg.
Benin daan na Ghana. Benin daan na Ghana. Benin daan na Ghana.
Wura kàngam loo ma gënal, ku ma dàq yóbbu ma nduluñ. Dàq naa ñi ma
Benin daan na Ghana.
Mbaroo dey laale baaxu góor la.
Foog naa ne last round ba des. Round yi 120 bi.
Laale baaxu góor la.
Yande Njaay
mbaroo dey. Togo, Togo, red corner, get ready against Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire on blue.
Bu lamba ja sàccee ma way, ñu ne mbar ma waa sa geew ba.
Ghana ak Benin.
Lamb ñooy boroome.
Yande Njaay mbaroo dey, ñu ne laale baaxu góor la.
Gaa ngi bëre.
Bu lamb ja sàccee mooy Gambia jël na ndam li.
Ghana daan na Benin. Ghana daan na Benin. Ghana daan na Benin. Ghana am na ndam ci kaw Benin.
Fépp fu ma waay munti teewloo, biir réew ak bitim réew, nekkal fi Musa Jinne Mori. Di leen wax ne ECOWAS edition la, 14 edition ECOWAS Wrestling Championship. 14 réew, 12 kay, seede bi ma jàpp, dajaloo si mim réew di jongante seeni biir, muy lamb yu ama am solo. Di wax na lamb jaa ngi dem, ñee ngi daanu, ñee ngi daan. Xamal ne Gambia ko host, waaye suñ doomu ndey Sénégal ñu ngi si, suñ ay doomu ndey Nigeria ñu ngi si, Côte d'Ivoire ñu ngi si, suñ ay doomu ndey Nigeria ñu ngi si. Sama gaañ yi, Gambia ngi noonu, ñoo uus bés bu ama am solo bii nii.
Waaye ambiance bi neex na si de, Alaaji Moussa ñëw na, jëlal say mic.
Dama demoon sebeni.
Waaw, da nga demoon tuuri ndox.
Dama demoon sanguwaay, sanguwaay.
Voilà, ñu ngi wax public bi ne demi-finale yi, bu combat yi jeexee lañ koy def. Voilà, donc ñu bañ a ñibbi, ñu xaar demi-finale.
Mu ne bu kenn ñibbi, ñu xaar demi-finale yi.
Daanu na.
Ok.
Waaw, semi-finale mooy semi-finale. Semi-finale group stage.
Waaye ca Cheikh Modou.
Mun nañoo tàmbali foofu noonu, ñu waxtaanee li nga xam ne mooy waaj a ñëw.
Ba léegi group stage yi mooy ñëw jeex. Comme ni ngeen dégg, mooy semi-finals yi.
Waaw, continuer leen. Njaago yi ngi ñëw de.
Yan team ñooy dem semi-finals yi?
Waaw, xam naa ne njaago
Dinañu ko leeral ci kanam tuuti.
Njaago yi dinañ fa àggale.
Togo ak Ivory Coast mooy last group stage competition bi ci ñetti groupe catégorie yi nga xam ne.
Togo, Nigeria. Nigeria, Togo, ñu ngi noonu. Ivory Coast, Togo, baala leen ma. Ndax am réew miinu ma leen. Ivory Coast, Togo. Togo moo red. Ivory Coast blue. Ivory Coast, Togo. Yee, Togo daan na Ivory Coast. Nee na nangu de, mbër duy nangu. Moo ma jaaxal. Togo daan na Ivory Coast. Waaye ma ngay bañ ba tey de. Ndeysaan, andi leen reeri, reeri, reeri. Naan leen ci café gi comme reer amut.
Ginnaaw groupe leaders yi mooy ñi nga xam ne ñoo jiitu ci seen groupe catégorie yi. Competition baa ngi continuer.
Naan leen café, reeri tuuru na. Dafa seer lekk. Gambia gën a yomb lekk. Afrique woon de, Gambia gën a yomb lekk. Ndeysaan, fan ngeen ma jëmee ak fi réew mi toll? Togo, Ivory Coast. Togo, Ivory Coast, yéen Côte d'Ivoire ngeen xam. Les Sénégalais, c'est parler Côte d'Ivoire. Nous, Gambie, c'est parler Ivory Coast. Moi, je parle pas partout. Tu parles français, tu parles anglais. Il faut te comprendre, hein? Oui, Togo, Ivory Coast. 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 Togo moo wër ndomba Ivory Coast. Togo, Ivory Coast, dara xewagul. Togo daan na Ivory Coast. Togo daan na Ivory Coast. Sénégal, tu parles Côte d'Ivoire, Gambie, tu parles Ivory Coast. C'est ça qui problème, hein? Oui, il faut te parler. Togo, Ivory Coast, Togo daanati na. Ndeysaan, Matar Sène ak fi réew mi toll. Ndeysaan, ku wa jàpp ci café Touba gi de. Café Touba gi de daa yaatu, foo dem fekk ko fa. Togo, Ivory Coast. Café oni, dégg ma ne café. Maa ngi bëgg a wax Togo far ma ne café. Billahi ndeysaan, wax bu bëri génn asaka. Togo, Ivory Coast. Waaw, dàll yi mu ngi soog a génn. Dàll yi Turkey laa ko jëlee woon, Istanbul laa ko jëndee woon.
Waaw, ñëwaale.
Ma ànd ak moom dugg si avion bi ñëw.
Waaye Moussa, dàll yi.
Waaye bii sama ñaareel bi moo ne ma bu ko di gaaw di sol.
Dàll yi ute naag suma dàll yi waay.
Waaw ndeysaan, waaw. Dàll yi mën na xeex, mën na dem ngénte, mën na dem céet.
Dàll yi bas di jël rek.
Wallaay ndeysaan, ak fi réew mi toll. Togo, Ivory Coast. Togo, Ivory Coast. Ndeysaan, yow li moo dàll yi daal be sax moo tax maa ngi koy xoolaat. Togo, Ivory Coast. Togo mooy lu xonq li, Ivory Coast lu bulu li. Ndeysaan, ku fi amul jabar ñi may la jabar balaa ngay dem. Xale jigéen yaa ngi fi amaguñu jëkkër. Togo, Ivory Coast. Togo, Ivory Coast, ndeysaan. Togo, Ivory Coast, li nag neexut a wax, ku ko bëgg a wax di nga namp gëlëm de. 5 hours nga bëgg koo wax. Xanaa bu doon sëy sax sonn nga. Ah, moo ma jaaxal. Xanaa sëy sëyaat kay moo tax may wax. Ousmane Senghor borom tabaaji.
Ndeysaan, sëy sëyaat. Lan moo xew? Foosa moo jeex wala? Kan moo am warning? Sénégalais naan ko avertissement. Ndeysaan, Togo Ivory Coast. Gars yi, wax naa leen caméra moo gën a neex, ñu naan wax moo gën, caméra moo gën a neex, ñu ne wax a gën a neex. Yow, caméra yi dañoo taxaw di mbiij rek, waaye yow mi wax faaw nga wax. Togo Ivory Coast, waaye xanaa man rek kay wax léegi de. Man daa mel ni man rek kay wax léegi de, ñoom noppi nañ. Te ba noppi. Si yàgg man rek maay wax léegi. Gaa yëpp noppi nañ. Bilaay walaay. Togo Ivory Coast. Léegi de man rek ay wax, ñoom noppi nañ. Xaaral ma noppi man tam. Xanaa gaa yi yéen nekk leen di commentaire. Man rek maay wax, man ngeen bàyyi wax ji. A ci si wax ji waay. Xanaa ngeen sedd wala ngay? Ah, fa ngeen sedde. Ndeysaan. Ah, ñett. Yow de amagoo dara. Ko dégg ma am naa ñett amagut. Togo Ivory Coast. Ah, daa sedd nii. Man de yëguma ko. Sax dañoo sedd. Jeex na, foog naa ne. Foog naa ne jeex na.
Fii ci Serekunda East Mini Stadium.
Second half, Togo, Ivory Coast. Togo, Ivory Coast, second half. Ndeysaan, ñu fi, ah, lamb. Waaw, moo gën moom. Wallaay, su may tëggaa lamb noonu lay def. Sénégambia is back next season, inshallah. Togo Ivory Coast. Na fekk ma sanc nag, bu ma sanc du ma tëgg de. Ngay wa ñaanal ma sanc de. Inshallah. Togo Ivory Coast. Togo Ivory Coast, lan moo xew? Bareewu leen de. Togo am na warning. Togo am na warning. Ivory Coast am na ndam ci kaw Togo, ginnaaw warning moo ko jeexal. Sénégal ak Gambie ñu ngi noonu. Ñu ngi taxaw li nga xam ne mooy final la wala second final? Semi final. Sénégal Gambia. Compétition bi ba tey moo ngi daw diggante Sénégal ak Gambia. Gambia on your right, Sénégal on your left. Sénégal Gambia. Sénégal Gambia. Sénégal Gambia. Gambia ak Sénégal. Wala sax Sénégambia, Gambia Sénégal. Gambia Sénégal. Gambia Sénégal. Sénégal Gambia ñoo ngi noonu. Sénégal Gambia. Gambia and Sénégal. Roqi Caam, Caam Babel Demba Caam, borom Neni Yoos. Gambia Sénégal. Gambia Sénégal. Gambia Sénégal. Gambia Sénégal. Gambia Sénégal. Oh. Bu laal. Bu laal, bu laal, bu laal. Sénégal am na ndam ci kaw Gambia 1. Sénégal am na ndam ci kaw Gambia. Sénégal, come on. Second round, Sénégal Gambia. Sénégal Gambia. Sénégal Gambia. Gambia on your right, Sénégal on your left. Right now, Sénégal on your right, Gambia on your left. Gambia and Sénégal. Gambia ak Sénégal. Gambia Sénégal. Gambia Sénégal. Kii de moom kii.
Gambia Sénégal, dimbale ñu sarax ñi ngir Yàlla, bi mu nekk suñu sarax. Gambia Sénégal. Gambia Sénégal, ah. Wallaay, wallaay. Wallaay, baaxul. Kii de moo ñu mën a suturaal. Gambia Sénégal. Woy sama ndey. Non, kii bilaay. Non, kii bilaay walaay talaay.
Des na ñetti place.
Gambia Sénégal. Gambia Sénégal.
76 category.
76 category.
Gambia.
Gambia Sénégal.
76 kg.
76 doon nañu, doon ñu 76, 86 kilo moo ñëw.
Gambia Sénégal.
100 kilo ak 120. Buñ leen dumaa ñett
Gambia Sénégal.
Waaw, waaw, Gambia Sénégal. Waaw, waaw, yaakaar naa Yàlla dañu may ndam nag.
Banjul
Waaye Gambia ñaan leen.
Wax dëgg Yàlla.
Five not moom baaxul.
Gambia Sénégal.
Final, Gambia Sénégal, 76 category.
Gambia Sénégal.
Sénégal ñu ñaan ñaanal. Sénégambia bi.
Gambia Sénégal.
Category. Gambia Sénégal.
Waaw, waaw, Sénégal Gambia.
Gambia Sénégal.
Bii day am lu muy wone. Right now,
Gambia Sénégal.
Are in favor of Sénégal.
Sénégal. Moo tax Gambia war nañoo def seen kéemtalaay kàttan.
Waaw.
Gambia Sénégal.
Gambia Sénégal.
Gambia Sénégal. Gambia Sénégal.
Gambia Sénégal, 76.
Gambia Sénégal. Belt bu red Sénégal, belt bu blue Gambia. Blue belt Gambia, red belt Sénégal.
Gambia 76.
Waaw.
Sekou Sarr Canabasse.
Gambia Sénégal. Gambia Sénégal. Gambia Sénégal.
Gambia Sénégal.
Gambia Sénégal.
Mbaye Diop.
Gambia Sénégal. Gambia Sénégal.
76. Mbaye Diop.
Gambia Sénégal. Gambia Sénégal.
76 category. 86 rather. Oh, sorry.
Gambia am na warning.
86 category.
Gambia Sénégal. Gambia Sénégal.
86 kg.
Gambia Sénégal.
Gambia Sénégal.
Gambia Sénégal. Gambia Sénégal. Yee, te, te, te. Gambia Sénégal.
Sénégal Gambia.
ECOWAS 2026, Gambia Sénégal. Jeex na.
Oh, Sénégal.
Sénégal.
Sénégal 3.
Final again. Final. Jeex na.
Sénégal taxaw na final.
Ndaxte soo xoolee points yi.
Sénégal lead na by 3.
Ma ne ko c'est la loi des sports.
100 category. Sénégal Gambia. Semi-final. Next semi-final, Guinea-Bissau, Nigeria.
Seeni Bargny Mbaye Marie. Canabasse génnal, sànq ba tey yaa ngi def li nga mën.
Dañ leen baalal, ñun ñoo leen baalal. Dañ leen yërëm, waaw.
Leen man waaye dañ laa baalal.
Waaw, wax nga dëgg, loolu laa fàtte woon. Gambia Sénégal.
Sénégal moo lead by 3.
Gambia Sénégal.
Seni Sembène mooy
Gambia Sénégal right now, Sénégal am na 3, Gambia 0. Gambia seen ndeyjoor, Sénégal seen càmmooñ. Gambia on your right, Sénégal on your left side. Sénégal mu ngi ñuy Korea.
Amadou Koli next bout.
Gambia Sénégal.
Sénégal Gambia semi-final.
Gambia Sénégal.
Senegal is leading by three victories, 66.
Gambia, Sénégal. Gambia, Sénégal. Gambia, Sénégal.
Senegal, Gambia.
Gambia, Sénégal. Gambia am na warning. Gambia, Sénégal.
Senegal red belt, Gambia blue belt.
Gambia and Senegal. Senegal on your right. Gambia on your right, Senegal on your left.
Senegal, Gambia semi.
Gambia, Sénégal, semi final.
Façon bëre la, ana ngemb yi? Ma ne ko amul jàpp ngemb.
Amul jàpp ngemb.
Ma ne ko trois appuis jël la. Ma ne ko lii mooy lutte africain.
Gambia, Sénégal.
Senegal 3, Gambia 0.
Bilaay, Gambia, Sénégal. Gambia, Sénégal. Waay waay. Waay waay, ñun fu ñu jëm? Cëm.
Nee naa la fekk la teew ak moom doo xam moom doole fa mu toll.
Parce que Nigeria.
Gambia, Sénégal. Last game baa ngi noonu. Gambia, Sénégal.
Ma ne ko indi nga Sénégal yëpp.
Gambia, Sénégal.
Jël na ko, jël na ko, tibb na ko.
Da koy daan, da koy daan.
Amul xalaat.
Da koy daan, da koy daan, waay waay.
Ooy sama ndey, waay waay, lii ñaaw na waay. 5-0, ñi ñoo ñàkk yërmande.
Bissau, Nigeria, next semi-final.
Waaw, 5-0 la ñu dóor.
Nee naa du lutte africain.
Guinea-Bissau, Nigeria. Guinea-Bissau.
Gambia win na, Sénégal win na Gambia 5-0.
In Abuja.
In Abuja.
Nigeria ak Bissau.
Are we going to witness?
Can Nigeria make it to the finals?
Again.
Again.
Nigeria, Bissau.
Are we going to see Bissau?
Nigeria, Bissau.
Bissau.
Nigeria ak Bissau.
Ñoo def blue belts.
Nigeria red belt.
Nigeria red belts.
Nigeria, Bissau.
Bissau in
Six category.
Nigeria, Bissau.
In red belt.
Waaw.
Nigeria ak Bissau.
Bissau, Nigeria semi-final.
Nigeria, Bissau. Nigeria, Bissau. Nigeria daan na Bissau. Nigeria am na one.
Nigeria.
66 win.
Nigeria am na one.
Nigeria, one victory against Guinea-Bissau.
Nigeria am na one.
Exactly.
Now we're going to the next category.
Nigeria, Bissau.
76 category.
Nigeria, Bissau.
Nigeria, red belts.
Nigeria, Bissau. Sénégal ñoo xam suñu yalwaan yëpp. Suñu yalwaan yëpp yéen a ko tuur. I'm telling you. Nigeria, Bissau. Waaw. Lu xew?
Nigeria again.
Nigeria again.
Nigeria ak Bissau. Nigeria win again.
Gambien yi bu leen découragé.
Ah, wonin. Waaw.
Te ñunu ay mbokk la.
Ay mbokk lañu. Waaw.
Sénégal door Nigeria.
Waaw, dëgg, dëgg, dëgg. Nigeria amaan na ndam. Nigeria win again. 2-0. Nigeria 2, Bissau 0. Nigeria ak Bissau, suñu yalwaan ji Sénégal tuur nañ ko. Lañu yalwaanoon Sénégal nangu nañ ko. Sénégalais yéen a soxor, fu ngeen dajee ñu nangu suñu yalwaan ji. Yéen a ngi mel ni nekkuñ ay mbokk. Ak lis ngeen ñuy baalal. Da ngeen a soxor. Sénégalais yi, Sénégal yéen a soxor su ñun. Sénégal yéen a soxor su ñun, fu ñu dajee ñun ngeen win ñu. Sénégal yéen a soxor su ñun. Ah waay, Sénégal am leen yërmande ci Gambia. Fu ñu dajee yéen ngeen win, football ngeen win. Bëree ngeen win. Football Mané dugal. Bëree ngeen dugal. Football ngeen win, bëree ngeen dugal. Waaye Sénégal yéen ñi lakkal. Waaye Sénégal sonal ngeen ñi. Nigeria ak Bissau. Nigeria, Bissau. Nigeria daanaan na.
Nigeria daanoon na.
Wala mu ne bëriwaat.
Nigeria wala Nigeria am na ndam.
Nigeria.
Nigeria am na ndam ci kaw Bissau ba tey. Nigeria 3, Bissau 0. Sunu yalawaan ja Sénégal tuur nañ ko.
Waaw, léegi Yàlla baax na.
Xam naa ne gars yi, xam naa ne lu ñu leen joxul reer moo leen naqari.
Waaw, third place mu ngi fi.
Sénégal, waaw, non, Nigeria moo daan. Nigeria moo am 3 right now, 3.
Sénégal, Nigeria ñoo final.
Ah, ñoo dem final. Yow soxor nga di. Ñoo dem final. Sénégal, Nigeria, Bissau. Ñun kay bu ñàkkee rek ñëw Sénégal. Nigeria ak Bissau, waaw, noonu la, mag ak rakk lañu. Nigeria daanaan na. Ay waay Samba. Nigeria daanaan na. Nigeria amaan na ndam ci kaw Bissau.
The repetition of the final will be between Senegal.
Senegal and Nigeria going to final. Jamono bi ma manga ca Sénégal. Nigeria ak Bissau.
It will be another expectation.
Nigeria ak Bissau again.
Combat bi nag mooy dernier combat de la soirée. C'est le dernier combat de la soirée.
Nigeria ak Bissau.
Last match of the day.
Nigeria ak Bissau. Nigeria, Bissau ba tey against.
And tomorrow,
Nigeria on your right, Bissau on your left. Nigeria right side, Bissau left side.
Will be going for the individual.
Sénégalais, fu ngeen jëm?
They will be competing.
Nigeria ak Bissau. Nigeria daanaan na, waaye lii maa jàmm li.
Group of categories.
Nigeria ak Sénégal going to final again.
66 categories will compete.
Ne waaw, dañuy dem, waaw, dañuy dem, dañuy dem taat, dañuy dem taat taat. Nigeria ak Bissau.
Nigeria final. Gambia, Guinea-Bissau, third place.
Jeex na.
Gambia, Guinea-Bissau dinañ dajewaat ëllëg.